بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا الأشهر الحرم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا الأشهر الحرم. يا متابا مع الكفران في رجب ونرتجي في البواقي روض من حرموا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci yonante bi, ñoo ngi nuyu mbokku jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di leen dalal jàmm ci seen bii nga xam ne mooy Alxadimiya, di ànd ak yéen ci weeru tedd wi nga xamante si ni moom lañ nekk, comme niñ ko baax woon ànd ak yéen rek ci jotaay yi nga xamante si ni moom la ñuy tuddee min manaafihi rajab, dañu tàmbali woon ko ci année bi jàll, mu nekkoon première saison bi. Ren gii nag ñu dikk fas yéene ko àndaate ak yéen rek muy deuxième saison bi, ñu fas yéene ko defee comme nañ ko daan defee rek ci waxtaanee dundu Cheikh Mouhamadou Fadal ngir nit ñi mën cee jariñu. Tey jii nag mooy numéro bi njëkk bi nga xamante si ni moom la ñu war a tàmbalee jotaay bi, ñu ci dalal suñu mbokk di boroom xam-xam boo xamante si ni ñëpp ràññee nañ ko ci waxtaan yu mel nii ak jariñ xeet bi ak jàng ak jàngale. Ki ñuy waxtaanee tey nag war a mën a ñaar ñi nga xamante si ni ñoom la ñuy waxtaanee tey nag muy Serigne Mor Mbacke Doj ak Serigne Fallou, ndax ñoom ñaar dañu nekkuñu sax ñaar ca dëgg-dëgg waaye benn lañ. Yaakaar naa dina feeñ ci biir waxtaan wi ci seen niñ doon ànde, ndax loolu jotaay yu mel nii tax ñu koy def bokk na ci mooy ndaw ñi roy ci man cee roy ànd bi ñu daan ànd démb tam nekkoon ànd bu rafet di ànd nawlante, bu ci ndaw yi xamee mën nañ cee jàngee lu bëree bëri ci seen àdduna, waaye mën nañ cee jàngee lu bëree bëri ci ni ñuy àndeek seeni mbokk, muy lu am solo loo xam ni moom lañ war a jàngate xëy na ci jotaay yi nii ak seeni jikko ak yu ni mel, loolu lépp nekk loo xam ni luñ mën a roy la. Kon xam naa ne damay jox sëñ Xalil Mbacke mi nga xamante si ni moom la ñuy àndal jotaay bi, di doom ci sëriñ Alaaj Mbacke moom sëriñ moo doj, moom sëtub sëriñ moo doj la mi nga xamante si ni moom la ñuy waxtaane. Xam naa ne dama ko jox kàddu gi mu nuyoo, waaye dama koy booleeg laaj bu njëkk bi rek mooy sëñ Xalil ci tënk nga xamal ñu kan mooy sëriñ moo doj ci tënk ci xëy na ak nan la bokkee sax sëñ moom sëñ Fallou ci wàllu yooyu yëpp daal. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Fadal, noo ngi lay nuyu te di la fay am nuyu bu baax, di la ziyaare bu baax, waaye di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen bi nga xam ne mooy Alxadimiya, di leen ndokkeel bu baax ni nga ko waxee ci weeru tedd wi ak ci bis bu mag bi nga xam ne moom la ñuy seenu. Di nuyu bu baax ak ziyaar Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa te ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te ànd ko wér. Waaye di nuyu bu baax itam ci weeru tedd wi Serigne Abul Baraka ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Fadal, ñaan suñu borom dolli ko ak wér, yàggal ko fi lool. Ni nga ko waxee ci jotaay bi nga xam ne moom lañ fas yéene amal ak yow, mu jëm ci wàccaayu màggal gi, wàccaayu bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ jëm. Ni nga ko waxee itam muy waxtaane diggante ñaar ñoo xam ne xëy na mën naa wax ne seen duñ ñaar waaye kenn lañ. Di ñaar ñu naqaree waxtaane ndax seen mbir la ci ëppoon mbirum biir la woon moo tax. Kon noo ngi ci siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mor Mbacke Doj, di jëwrinam ak mboolem njabootu Serigne Mor Mbacke Doj gépp, ñoo ngi leen ci siyaare bu baax. Ni nga ko laaj bu njëkk bi nga xam ne moom nga laaj nag kan mooy Serigne Mor Mbacke Doj ci ab tënk rek, Manees naa wax ne kenn la ci njabootuk Maam Maharam. Te buñ ne Maam Maharam rek doy naa yem ni ko Cheikh Mouhamadul Fadil daan waxee ne Maam Maharam mooy sunu xadd naan. Jële ko ci njàngale mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi digle woon bu ñuy lim ay maamam ñu yem ci xadd naan. Kon kenn la ci njabootuk Maam Maharam, waajuram mu góor tudd Serigne Saïd Mbacke. Serigne Saïd Mbacke moomu mag ñi Sayar Asta lañ ko daan wax, ndax dañoo baaxoo ku tudd Saïd ñi lay woowee Sayar. Waajuram mu jigéen nag tudd Asta Ndiaye, ñu far boole ci turu waajuram mu jigéen di wax Sayar Asta. Kon Serigne Saïd Mbacke moomu moo jur Serigne Mor Mbacke Doj. Serigne Saïd nag ku ñuy wax Serigne Saadu Mbacke moo ko jur. Serigne Saadu moomu moom itam waajuram mu jigéen dafa tudd Soxna Kumba Aan Njaay, ñu koy dàkkantale Serigne Saydu Kumba Aan. Saadu Kumba Aan moom ku ñuy wax Ahmadou Soxna Bousso moo ko jur. Ahmadou Soxna Bousso Maam Maharam jur ko. Kon noonu la demee ci càll ak Maam Maharam. Waajuram mu jigéen itam tudd Soxna Aysa Njaay, dëkk fii ci Mbàkke Bawol. Boo demee Mbàkke Bawol quartier Njaayeen, Sëriñ Madun Sëriñ Njaay mi nga xam ne moo sanc quartier ba, moo waajur Sëriñ Mor Doj ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom ñaar seen waajur mi ngi tudd Sëriñ Ahmadou Njaay, Sëriñ Ibrahima Njaay jur ko, nga xam ne moo jóge woon Jolof ñëw sanc fii ci wetu Mbàkke, dëkk bu ñuy wax Miril, am fa Sëriñ Ahmadou Njaay moomu. Sëriñ Ahmadou Njaay waajur mu jigéen ak waajur Maam Balla Aïssa ñoo bokk. Kon ci ñaari wetam yëpp mën nga ne Jolof la dëkk. Mi ngi jànge alxuraan itam ci tàmbalee ko ci waajuram bu góor woo di Sëriñ Sahin Mbàkke, moo ko dalal alxuraan ba mu toll alif lam mim saat. Waajuram bàyyi koo fi, sëñ Mor daal di dem ci Daarul Alimul Xabir ci sëñ Daam Abdourahman Lo. Kon ci sëñ Daam Abdourahman Lo fa la yeggale am njàngalem alxuraan, njàngum alxuraanam ci tënk rek, ndax boobu xam nañ ne sëñ Daam moo yor njabootu sëñ bi di leen jàngal ak doomi kilifa yëpp ak ñëpp mu daanaka fa lañ daan jànge. Moom itam ba muy dem ci sëñ Daam, ginnaaw bi fi waajuram jógee sax nekk na ci loxol sëñ Mandumbe, ndax mag ñi daa am luñ baaxoo woon ci ak bokk, mooy bu fi am mbokk jógee kenn ca bokk ya ñëw jël njaboot ga, njaboot gu ndaw ga, yóbbu leen ci këram di leen yor ak di leen yor. Moo tax moom mii bi fi waajuram bu góor jógee, sëñ Mandumbe dafa ñëw jël njabootam gépp yóbbu leen ci këram, yor leen yor bu rafet. Ba noonu la jógee ci kër sëñ Mandumbe ci ndigalam dem ci sëñ Daam Abdourahman Lo. Bi mu demee ci sëñ Daam fa la jànge alxuraanul karim ba bind ab kaamil. Bi mu bindee ab kaamil itam sëñ Daam boole ko ñi nga xam ne ñoo bind kaamil, yebal leen sëñ bi ci njaareem. Nee na bi mu ñëwee ci sëriñ bi itam sëriñ bi am na mbégte lool ci gis gim gisaat gim ko gis, ndax dafa doonoon wëllëreew baayam. Ba noppi itam mook baayam ñu doon maanaam soxna Jaara mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ bi ak bàyyi sëñ Mor mii, seen ñaari baay ñoo bokk baay, maanaam ay doomi bàjjen ak doomi nijaay lañ, ndax Seydou Kumbaan mi jur bàyyi sëñ Mor dëkk ak soxna Astoor mi jur soxna Jaara ñoo bokk baay. Loolu taxoon nag mu amoon ak sëñ bi ak jaxasoo. Ginnaaw bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi gisaatut kenn ci ak njabootam, moom mi la ci njëkk a gisaat. Loolu itam taxoon mu am mbégte lool ci gis gi mu ko gis, ba digalaat ko mu dellu ci sëñ Daam bindaat fa beneen kaamil yët ko ko. Ba ni mu ñëwee ci ba ni mu ko bindaate ñëw ci sëñ bi. Bi mu dikkee ci sëñ bi itam sëñ bi moo ko yebalal boppam ci sëñ Mbàkke Buso, bind ay téere xam-xam ne ko boo demee sëñ Mbàkke jàngal la téere xam-xam yi te boo noppee nga ñëw. Mu nekk ci sëñ Mbàkke lu jógee 3 at ba 4 ba yeggal téere yi mu doon jàng yëpp, sëñ Mbàkke yebalaat ko ci sëñ bi. Bi mu ñëwee nag sëriñ bi di ko tërbiyaal boppam ci njaareem, xamal ko ne ko sab liggéey ci sa ma ab liggéeyam mi ngi tàmbalee ci moom, ndax bi mu ñëwee njaareem sëñ bi boolewu ko kenn, da koo teel boppam ci kër gi. Mu nekk fa di jàng di jàngale, waaye di bokk ci bindkati sëriñ bi nga xam ne ñoom la sëñ bi tànnoon ñu ko daan bindal alxuraan ak ñi nga xam ne ñoo ko daan sottil xasida yi. Nga xam ne nekk na ci loxol sëñ bi 9 at ci njaareem. Diggam ak sëñ bi nag jëflante nañ ay jëflante yu bare bare yoo xam ne dama koy tënk rek, ndax waxtaan wi xëy na loolu tax koo jóg tey, waaye nekk na ci loxol sëñ bi 9 at ba wax na ne ci 1927 bi sëñ bi waaj a ñibbisi ci la ko sëriñ bi woo moom ak sëñ Maam Balla Mesere moom sëñ Mor Jaara ak sëriñ Modou Mor moom sëñ Mor Penda, wax leen ne leen yéen ñett ñii de am ngeen sama ngërëm, am ngeen ngërëmul Yàlla, am ngeen ngërëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal leen digal leen ne man ngeen dellu ci seen bokk. Ba mu leen waxee loolu sax yëmu ca, waaye daa yëkkati ay barkeelu jox leen, barkeelu yoo xam ne barkeelu yu rëy la woon, yoo xam ne ba léegi xëy na njaboot gi ñoo ngi koy barkeeloo. Ku ci nekk am na lu mu la joxoon, am na ci ñoo xam ne sax ay lal la leen joxoon, ne leen bu ngeen demee ngeen barkeeloo ko sampe ko kër.
Ci loolu bi ko sëñ bi defee ak bi mu ñibbisee sorewut. Ñoom itam moom sëñ Mor nee na bi sëñ bi ñibbisee boobu, bi leen sëñ bi yeewee ci njaareem, nee na boobu ñoom xamuñ fu ñu jëm ndax sëñ bi rek lañ xam. Nee ni ñuy def mooy xëy di jàng ci daara kaamil ji alxuraan, waaye Yàlla dogal ñu teg ci diir bu gàtt sëñ bi ñibbisi Touba, moom itam mu laxas njaareem ñibbisi Touba. Nga xam ne bi muy ñëw Touba, bi muy jógee njaareem, delluwaatu ci ay kër maamam, delluwaatu ci fa ay mbokkam dëkk, waaye daa laxas fekk sëñ bi ñëw sanc fii këram gi nekk tey, fi la njëkk a sanc ci Touba, di xëy di jàng ci barabu sëñ bi alxuraan ba ni mu sancee, ni mu yeesalaate tool yi fi bàyyi amoon fële ca Saamu Sëñ Latif. Ginnaaw bi la sanc fii ci penku Touba, ni ko sëriñ bi digale woon, dëkk bu ñuy wax Daaru Minam. Kon ci tënk rek loolu mooy Cheikh Mor Mbacké.
Jërëjëf suñu xarit, yaakaar naa ne loolu leer nañ. Kon suñu Mor ak suñu Fàllu nañ bokkee ci seen wàllu baay, noonu lañ bokk seen wàllu yaay, ndax Soxna Jaara mi ngi tudd léegi, xëy na Soxna Awa Bousso.
Waaw, soxna.
Suñ Soxna Jaara mooy bàjjanam.
Mooy bàjjanam. Noonu lañ bokkee itam seen mbokk Jolof, ndax suñ Mor boo ko toppee ay maamam danañ dem ba mook suñu Fallu ñu bokk ci wàllu ñangeen ci Jolof. Donte xëy na mënuma koo teqale ba yegg ca, waaye am na mag ñu ko jekk ñoo xam ne mën nañ koo teqale ba dañ bokk ñoom ñaar ci Jolof. Loolu itam suñu Fallu daana ko doxal ci moom bu baax a baax.
Jërëjëf. Kon xam naa ne yaakaar naa ne loolu ñoo ko déggandoo, leeral ne kan mooy sëñ Mor Mbacke Doj. Yaakaar naa kon xam nañ ko bu baax a baax, xam mooy kan ak tarbiyaam ak yooyu yëpp mu defe ko ci Serigne Touba. Am ci moom lu mat 9 at, diggante diir bu Serigne Touba di nekk Mauritanie lépp. Kon mel na ni boo xoolee sax digganteem ak sëñ Fallou, jaar gi ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ba ci sëñ Mbacke Bousso, ak jaar gi mu jaar ak ci sëriñ bi, moo ko sëñ Fallou xëy nuroo nañ sax formation foofu noonu.
Waaw, ndax booy xool moom sëñ Mor moom ci tënk man nga ne jàng alxuraan sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko jàng alxuraan. Xam-xam itam lim ci jàng lépp sëñ Mbàkke Bousso ko jàngal. Maanaam jaaru ci jeneen daara, jaaru ci loxol keneen. Ci wàllu tërbiyaam ak taraxe itam lépp sëñ bee ko def. Sëñ bee ko def.
Kon yaakaar naa ni ñoom ñaar kon boo li leen njëkk a boole rek mooy waxuma la ak mbokk geeg yu mel noonu, waaye nuroo xëy na formation fu ñu génne, ñu leen jàngar, ñu leen yar. Kon loolu yaakaar naa ne xëy na sax foofu la ñuy tàmbalee dugg nag ci ne diggante sëñ Mor ak sëñ Fallou, ñoom ñaar seen diggante fan la tàmbalee?
Waaw, diggante sëñ Mor ak Cheikh Mouhamadul Fadal, ni nga ko waxee léegi, diggante la boo xam ne diggante bu siiw la. Diggante la boo xam ne ñi xam Touba ñëpp yaakaar naa xam nañu. Am na ñoo xam ne sax ci diggante Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëñ Mor ci lañ xamee sëñ Mor. Maanaam léeg-léeg nga waxtaane ko nit wala nga waxtaane ko ci barab sàngam, ñoom dañuy jàpp ne sëñ Mor sax mësu nekk ci sëñ mag bi, mësu faa jaar, mooy la ñu xam daal mooy diggam ak sëñ Fallu ak nangam sàngam. Kon loolu day wane rek diggante bu dëgër bu siiw boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Ñoom ñaar nag seen diggante man ne ak bokk boole na leen, ak taalibe boole leen muy sëriñ bi, waaye amaat geneen boole ak jagle goo xam ne moo leen boolewaat. Ndax booleeg jagle googu mooy sëriñ bi ci boppam moo leen booleel boppam. Loolu bokk na ci li tax seen diggante ñoom ñaar mel ni mel, booleeg sëriñ bi la. Xëy na diggante Cheikh Mouhamadul Fadel ak sëriñ Mor waxtaane ko, xëy na ku mel na ñun bu koy waxtaane, liñ ciy waxtaane lépp lu ñuy nettali lay doon. Xëy na ñi ko dund fekk ko ñu ngi fi. Xëy na ñoom bu ñu ko doon waxtaane ci lay gën a jot, ci lay gën a mat. Waaye bu dee ñun nga xam dañu koy nettali, ñu nettalee ko nañ ñu ko nettalee woon, xëy na ña ko fekk woon ci lay gën a jot. Waaye teewul ña ko fekkee itam yaakaar naa ne ñu ngi ñuy dégg ba lépp luñ ci wax danañ xam ne loola noonu ñu ko wax rek noonu la demee. Ñoom sëñ bi ci boppam, bi sëñ Mor di nekk njaareem, sëñ Mor ci boppam moo ko nettali boppam, nettali na ko ñu bari. Sëñ Cheikh Ndindi Sànqe moom Baye Ousmane Sànqe mi àndoon ak Cheikh Mouhamadou Fadal nettali na ne moom sëñ Mor moo ko nettali ci làmmiñu boppam. Ne ko sëñ Mor dane ko sëñ bi ci njaareem dafa am bis mu woo soxna Awa Bousso ba mu ñëw. Mu ne ko soxna Awa day Mor Mbàkke mi yaay ndeyam maay baayam. Foofu la boole ko tàmbalee, nga xam ne jël gi mu jël sëñ Mor boole ko soxna Awa ne ko yaay ndeyam maay baayam, te soxna Awa di waajuru Cheikh Mouhamadou Fadal, foofu la boole ko tàmbalee. Loola soxna Awa jàpp ko ci sëñ Mor, jàppe ko ni mu jàppe Cheikh Mouhamadou Fadal, jàppe ko doomam. Nga xam ne diggante sëñ Fallu ak sëñ Mor ak sëñ Afe Ñang dañoo meloon ne ñett ñu bokk ndey ak baay. Sëñ Afe leen magoon fuuf, sëñ Fallu itam moo magoon sëñ Mor fuuf, waaye ñoom ñett noonu la ñoon dundee ci kaw kilifteef ak soxna Awa mi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoñoon ne ko yaay seen ndey maay seen baay. Ci lu bare bare am na ci yoo xam ne xëy na day biire ba ëpp boo xam ne duñ ci mën a jaar, waaye soxna Awa ci boppam lépp kër sëñ Mor moo ko yilifoon. Ni mu yilifoon kër Cheikh Mouhamadul Fadal ci lépp loo xam ne jigéen a ko war a yilif ci kër, soxna Awa moo ko yilifoon ci biir kër sëñ Mor. Tey li ñuy wax boo amoon Boo amoon doom ju góor mu toll ci war a denc soxna, nga war koo wutal njëkkee gi ci aju, loolu sax soxna Awa moo ko wutal sëñ Mor.
Soxna Awa moo ko daan defal.
Soxna Awa moo ko daan defal sëñ Mor, moo ko wutal. Soxna Faati Kanni mi waajur sëriñ Bousso Ilimaan ak ñi mu bokkal ñëpp, ak soxna Aminta Kanni mi nga xam ne mooy waajur sëñ Mudu Mamoun Ñang, xam nga ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, di doomi sëñ Mor Jaara. Soxna Awa Bousso, soxna Faati Kanni sëñ Aafi Bousso ko yoroon. Soxna Aminta Kanni sëñ Aafi Ñang ko yor. Te ku ne xam ne sëñ Aafi Bousso soxna Awa ñoo bokk lépp. Sëñ Aafi Ñang doomi soxna Awa la. Waaye soxna Awa dafa jël soxna Faati Kanni mi nga xam ne mooy mag, mu féetale ko Cheikh Mouhamadul Fadal, mu doon ab jigéenam. Daal di jël soxna Aminta Kanni mi mu bokkal ndey ak baay di rakkam, féetale ko sëñ Mor, mu doon ab jigéenam. Nga xam ne ñoom ñaar, ngir wan rek ne kër sëñ Mor ak kër sëñ Fallu lépp ci loxol soxna Awa la nekkoon. Ndax dafa mel ne soxna Awa moo leen jur ñoom ñaar, moo leen jur ñoom ñaar. Kon boole ko foofu la tàmbalee, mooy bokk wenn waajur, wenn waajur boo xam ne sëñ bi ci boppam moo leen ko boole, foofu la boole ko tàmbalee. Soxna Awa di ko dundal ci moom, sëñ Mor itam jàppee ko waajuram di ko dundal ci moom. Ba li ñuy wax samp kër sax, xam nga loolu ma wax léegi, wutal la ab jigéen, waaye sampal la kër, mooy sëñ Mor kim njëkk a samp kër, soxna Awa ko jox. Waaw, soxna Awa ko jox. Xam nga loolu soxna Awa ko njëkk a sampal kër, moo ko njëkk a dencal, mu samp kër, wutal ko itam ab jigéen. Nga xam daal kon ci kilifteefam la nekkoon, ci ndigalu sëriñ bi, ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi ñibbisi na Touba. Kon manees naa wax ne bi sëriñ bi ñibbisee Touba, te sëñ Mor mi ngi woon ci loxol sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi wax ne ko am nga sama ngërëm, am nga ngërëmul Yàlla, diggante boobu moom nee na xamul fu mu jëm. Touba la, Njaareem la nekk. Waaye diggante bu gàtt bi sëñ bi ñibbisee nag, te sëñ bi boole woon ko soxna Awa, te booba ginnaaw bi sëñ bi ñibbisee sax ñoom xamuñu woon ne dañoo war a jébbalu ci kenn, ndax booba mag ñi ñu ngi ci ngëlëmte goo xam ne li ñu xam rek mooy laxas ñëw fekk sëñ bi Touba. Waaw, waaye biñ gisee ne nag dañoo war a yeesal li fi sëñ bi bàyyi, topp ci ginnaaw ñi mu fi bàyyi, ci la moom ginnaaw sëñ bi soxna Awa la ko boole, maanaam topp ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo fi nekk ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon ñoom ñaar seen boole ci boole sëñ bi la tàmbale. Mooy noonu ma ko waxee noonu. Noonu nag la wéyee ak moom diirub li fi Cheikh Moustapha di nekk, mu nekk ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Fadal. Nekk ci nekk goo xam ne lépp luñ nekk ñoom ñaar ñu bokk ko nekk. Maanaam mel ne ñaar ñu bokk wenn waajur bu jigéen, nga xam ne ñooy bokk lépp. Sëñ Mor itam ni ma ko waxee léegi mooy lépp loo xamante ni bay na ko ginnaaw bi, ndax bi mu ñibbisee Touba, waajuram bu góor ni ma ko waxee mooy Seer Asa dafa sancoon fii ci tàmbalee Madiana jëm Saamu Sëñ Abdou Latif, dafa sancoon tool yi yaatu. Sëñ Mor bi mu ñibbisee li mu def mooy da koy yeesalaat, def koy tool, def fa daara di ko bay. Gannaaw bi mu sancaat beneen dëkk Daaru Minam, waaye mboolem lu mu bay ci jamono jooju Cheikh Moustapha nekk fi, da koy yëkkati jox ko Cheikh Mouhamadul Fadal, mu jox ko Cheikh Moustapha, ñu def ko jumaa ji. Ndax booba Cheikh Mouhamadul Fadal la defoon kilifaam, nekk ci ginnaawam, nekk ci ron soxna Awa itam, muy ngir boole gi leen sëriñ bi boole woon.
Waaw, ñoom ñaar dañoo bokkoon ndey.
Daanaka dañoo bokk lépp. Kilifteef gi Cheikh soxna Awa amoon ci Sëñ Fallu, moom la amoon ci Sëñ Mor. Ba soxna Awa sax am na soxna soo xam ne mas naa nettali ne daa am ku mas a wax soxna Awa ne ko sëñ Mor mii day ak sëñ Fallu dañoo nuroo. Soxna Awa ne ko loolu day soo yoon nekku ci, ndax boo demee gànnaar fekk fa ñaari naar yi nuroo. Waaw, fekk fa ñaari naar yi nuroo. Noonu la meloon nag sëñ Afe Ñang. Sëñ Afe Ñang maanaam dafa doyloo woon sëñ Mor doyloo koo xam ne kiimtaan la, maanaam li muy mag mag sëñ Mor nga xam ne mën na koo jur. Yaakaar naa sax am na ay doomam yoo xam ne ñoo mag sëñ Mor, waaye teewul da koo doyloo woon doyloo koo xam ne daanaka lépp këram da koo mujjoon bàyyee ko. Sëñ Fallu ci boppam danaa wax naan sëñ Mor de lépp loo ko wax te waxu ko sëñ Afe du ko def. Maa bala ko def rek faaw dina ci waxtaan ak sëñ Afe. Sëñ Afe itam lépp loo ko wax te waxtaan ak sëñ Mor du ko def. Bu ko masaan wax sëñ Afe nag, sëñ Afe danaa ko ñun de ay bokk lañ te dañuy diisoo. Loolu sëñ Afe di wax sëñ Fallu. Waaye dafa taqoo woon ak sëñ Afe, taqoo goo xam ne sëñ Afe doyloo ko doyloo goo xam ne ba noppi itam bëggoon ko. Maanaam sëñ Afe dafa bëggoon sëñ Mor ba daawut nangu ku ko tudd wax ci baat, wax ci lu dul noonu. Waaye képp ku ko mas a tudd ci wax lu dul noonu, su ko déggee, su ko déggee dootu ko defati, ndax fonkum ko fonkoon te mën na koo jur. Waaye nag dañoo bokk wenn waajur jigéen ci ndigalu sëñ moo tax. Ba ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la ko Cheikh Mouhamadou Fall liggéey loo jumaa ji sax, Yàlla nga ko jaarale ci loxol sëñ Afe. Ndax ku nekk
Bala may dikk ci liggéey bi, Mel na ni xëy na seen ànd googu ñu àndoon ak jegente googu moo waral xëy na boo demee kër Sëñ Mor fekk ci njabootu Sëñ Fallu goo xam ne nekkoon nañ fa wala fa lañ gënee àdduna.
waaw.
Boo demee kër Sëñ Fallu it maam fekk fa njabootu Sëñ Mor.
Maanaam ñoom ñaar seen kër daa nekkoon genn, ndax tey fii Sëñ Mor dëkk, manees naa wax ne ba mu fiy dëkk, boobu daa jóge Njaaréem ñëw sanc fi. Waaye ci ndax ba mu fiy sanc boobu daa ñëw ngir dend ak ñi ko sëñ bi booleel. Mooy fekk ci soxna Awa ak sëñ Afe, ñoom ñu ñëw ñu sanc fii dëkk fi. Ginnaaw ba la ca topp mooy Yàlla dogal mu bokk ci kilifteefu Sëñ Fall, ndax fii fépp ci kilifteefu Sëñ Fall la bokk. Ak boole gi leen Yàlla boole.
Këram ak kër Sëñ Fallu nekk genn kër. Mën naa wax ne mbooleem dund, maanaam dund jafe-jafe yi nga xam ne danañ ko nettali Cheikh Mouhamadou Fadal ci njëlbeenam, lépp ñoo ko ànd. Moom Sëñ Mor nettali na ne am na jamono boo xam ne ñu ngi daan dundee laaxum ñam bi. Laaxum ñam bi mooy dañuy wut ñam, booba jamono dafa naqari. Ma tool yi ñam bi lañ amoon joo xam ne dañ koy weer ba mu wow, ñu dëbb ko ba mu nekk sunguf, ñu togg ko laax. Nee na bu ñu ko toggee laax day dëgër dëgër ba nga xam ne si benn bool lay doon. Bu ko defee Sëñ Fall day ñëw ci, buñ ko yekkee ci benn bool, day rëdd baaraamam, dagg ko ni ay rëdd. Lii mu jox ko dongo yi, lii mu jox ko jigéen ñi, lii mu jox ko waa kër gi, lii ñu bokk ko ñoom. Xam ne loolu neen dund nañ ci ay at, ci ay ati at. Njabootu Sëñ Mor itam ak Sëñ Mor ak lépp ci kilifteef Cheikh Mouhamadou Fadal la ñu am na ñoo xam ne ñëpp daanaka Sëñ Fall mooy yóbbu daara, mooy ni mu doon soppandikoo ci njabootam lay soppandikoo ci njabootam Sëñ Mor. Du ci tàggu Sëñ Mor, du ci tàgg keneen, ku ca mat a yóbbu fenn da koy yóbbu na mu ko yóbbu. Sëñ Fall itam daana dalal ay gan ci biir kër Sëñ Mor, daana ko dénk ay njabootam sax. Mooy Cheikh Mouhamadou Fall daana def loolu lu bari, mooy daanañ ko jox nit mu dénkaane ko, moo xam góor moo xam jigéen. Daana dénk ay waa këram Sëñ Mor. Waaye daana jël lenn ci ay waa këram dénk leen ci Sëñ Mor, Sëñ Mor tee leen fi leen. Ba ci ni nga ko waxee léegi, am na ci njabootu Cheikh Mouhamadou Fall goo xam ne ci biir kër Sëñ Mor lañ gane jamono. Sëñ Fallu itam daana jël ay doomam, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkoon mag, ku mel ne Sëñ Abdou Karim, Sëñ Modou Bass Dieng ak Sëñ Cheikh Oumy, daana leen yebal ci Sëñ Mor. Booba Sëñ Mor mi ngi fii ci Daaru Minam gi ci wetu Bakkur ak Sëñ Issa Gueye. Sëñ Fallu da leen fa yebal ne leen bu ngeen demee ngeen toog fa ba keroog mu leen di yewi. Nga xam ne buñ ñëwee dañ fay nekk. Sëñ Mor bu xëyee lim ne def moo leen di leen jàngal alxuraan, ku ci nekk mu jox la kaamil ne toogal ci garab gi, toogal, nga xam ne dañuy jàng alxuraan, bu ngoonee ñu wàcc. Nga xam daal xëy na la Cheikh Mouhamadou Fadil jublu moo ko xam, ñoom ñaar xam nañ, waaye buñ fa nekkee semaine wala ñaari semaine wala ñetti semaine, Sëñ Mor yebal leen ne mën ngeen delluwaat. Buñ delluwaatee, buñ toogee ba mu yàgg, Sëñ Fall yebalaat leen. Loolu def na leen ko ñoom ay yoon yoon. Loolu Sëñ Modou Bousso Dieng nettali na ko ay yoon yoon ne Sëñ Fall daal leen ko def. Doyloo woon na ko ci ak njabootam itam, doyloo goo xam ne doyloo biir la. Am na soxna soo xam ne nettali na ne maanaam njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal daanaka ku ci mase gane jamono am na lu ci Sëñ Fall daan sas Sëñ Mor, loo xam ne daanaka wax waajuram mu jigéenam mu Sëñ Mor def ko ci. Loolu itam xëy na du yu ñuy wax ci kii, waaye li ma bëgg wax rek mooy ak jaxasoo ko doyloo, nga xam ne njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal daa mel ne ak njabootam la woon. Sëñ Fallu itam doyloo woon ko, ndax ni mu ko doyloo woon ci jëmmi boppam ci la ko doyloo woon ci léppam. Daana dalal ay gan ci biir këram itam, mooy ay gan daan nañ ñëw ñoo xam ne dañ fa war a am ay fan. Ku mel ne tey ku ñu wax Mourtala Wade, nga xam ne mooy bàyyi Ablaye Wade mi nekkoon président, ñëw na fi ngan goo xam ne ànd ak Ablaye Wade mi boobu muy mu nekk ndaw ci jamono jooju. Sëñ Fallu ko daloon ci kër Sëñ Mor, am na fi ab diir. Gani naari Mauritanie yi ñu ci bari su daan leen dalal ci kër Sëñ Mor, ba ci Abdourahmane Dieng naar mi nga xam ne ñu bari xam nañ ko ci kër Cheikh Mouhamadou Fadal. Li ko indi ci suñ kër gi mooy Sëñ Fallu moo fi dalaloon gana, da ko fay dalaloon ba mujj far digal ko mu toog fi. Waaw, am na daanaka lu ëpp ci ñi nga xam ne dañ fi daan ñëw te nekk ñoo xam ne ñoo war a jëflante ak sëñ bi, te ñu nekk ay gan kilifa te war fee ami fan, lu ci ëpp da leen daan wax ñu da leen daan dalal foofu ci biir kër Sëñ Mor. Ndax booba kër yi benn la, kër Sëñ Mor ak kër Sëñ Fallu, lépp ci kër Sëñ Fallu la ko moom. Lépp ci kër Sëñ Fallu la, mooy ci kilifteefam la nekk. Noonu lañ jaxasoo woon daal ci wàllu njaboot, nga xam ne ak njabootam ak njaboot Cheikh Mouhamadou Fadal benn lañu woon. Sëñ Fallu itam doy la woon ko ci jëmmam ak ci biiram, ci biiram yoo xam daanaka daaw ko jëflanteeg ñëpp, daana ko jëflanteeg moom ci mbiri biir, waaye ci mbiri biir ak ci mbiri kër daanaka moom la ci daan jëflante bu xóot goo xam ne lu aju ci boppam ak lu aju ci njabootam.
Xam naa loolu sax danañ ci dikkaat. Mel na ne xëy na tool yi Sëñ Fallu nekk, tool yi Sëñ Mor nekkoon ci côté Bakura yu mel noonu, mel na Sëñ Fallu daan na fa ñëw di fa am ay fan ak yooyu.
Waaw, dëkk boobu ñuy wax Daaru Minan, nga xam ne tey Sëñ Cheikh Mouhamadul Fadal ci boppam, sabab bi tax Sëñ Mor sanc ko sax Cheikh Mouhamadul Fadal la. Ci waaye rek ñoom ñaar nekk gi ñu nekkoon benn, ndax Sëñ Mor dafa wax ne bi ñuy nekk njaareem, sëñ bi dana daan wax naa bu ngeen demee na ngeen sanc ca penku ba, bu sama jumaa ji noppee ngeen julli si. Waaw, loolu taxoon mu ñëw fekk Sëñ Issa Gueye Bakura, di maami imaam Sëñ Issa Gueye mu baax mi, sanc dëkk bu ñuy wax Bakura Gueye fii ci penku bi. Sëñ Issa Gueye itam dokkoon ci mag ñi daan bindal sëñ bi alxuraan, nekkoon ak Sëñ Mor njaareem, waaye doonoon ko fonk Sëñ Mor te bëgg ko. Sëñ Mor bi mu njëkkee dem foofu ngir sanc ab dëkk, kër Sëñ Issa Gueye la dëkk. Fa Sëñ Issa Gueye fa la nekk. Cheikh Mouhamadou Fadal fonk gi mu fonk Sëñ Mor ak boole gi ne yàlla boole, ñëw seet si ko fa. Nga xam ne ñëw seet si ko fa. Bi mu ñëwee nag cee laaj Sëñ Issa ne ko ndax fii maanaam ndax des na suuf su kenn moomagut, ndax boobu foofu ci Bakura mi ngi dend ak dëkk bu ñuy wax Ñangeen, mi ngi dend ak dëkk bu ñuy wax Guy Mbaam, mi ngi dend ak dëkk bu ñuy wax Pëf di foofu daanaka suuf sépp booba mag ñi sanc nañ. Ci la ko Sëñ Issa Gueye xamal ko nag ne ko am na fi lu fi nekk loo xam ne kenn yilifagu ko. Ci la Sëñ Fallu nag wax Sëñ Mor ngir mu sanc ko. Nga xam ne Sëñ Fallu ci boppam moo ko tudde Daaru Minan. Bañ ko sancee itam na dëkk ba tëddee, Ni ko sëñ bi daan sañce ab dëkk, nga xam ne jàkka ji da nekk ci penku, néeg yi topp topp ci ginnaaw, Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko def. Moom Sëñ Fallu ci boppam da ko wutuloon aw yoon woo xam daa jógee Daaru Minan ba Ndindi. Wutalaat ko wenn yoon woo xam daa jógee Daaru Minan ba Bogo, nga xam daan jékki-jékki rek xëy jóge Ndindi ñëw Daaru Minan foofu Sëñ Mor. Bu fa masaan ñëw itam du fa ñëw ñëw goo xam dañ naan Sëñ Fallu ñëw na fi, ndax amoon na fa am néegu boppam boo xam day ñëw rek dugg ci am néegam nekk fa. Daana fa nekk diggante bu yàgg boo xam ne sax ñu bari daawuñu xam fu mu nekk, nga xam dafay nekk ba mu yàgg, daana fa am semaine, léeg-léeg mu am fa lu ëpp, léeg-léeg mu ñëw fa daal fay jógee daal dem. Am na sax soxna soo xam ne ba léegi mi ngi dund, nee na bu masaana Sëñ Fallu masaana ñëw, booba doomi Sëñ Moor yi nga xam ne ay gone lañ, dañ daan nekk ci moom di fo, di ko bësal tànk yi. Boo defee nee na am na soxna soo xam ne dana wax naan naa ko sëñ bi de yow sa tànk yi daa niroo sama tànk yi bàyyi. Sëñ Fallu naa ko yii di moom ak sa tànk bàyyi fuuf. Naa ko yii moom ak sa tànk bàyyi fuuf. Waaye dafa daan ñëw yàgg fa lool, nekk fa ab diir, léeg-léeg mu jóge fa dellu Ndindi, léeg-léeg mu jóge fa dellu Tuubaa Bogo, léeg-léeg mu jóge fa ànd ak Sëñ Mor dem lu yàgg dellusiwaat, nga xam ne këram la ko defoon. Noonu moo wax ne noonu la fa daan yebal ak njabootam, moom ci boppam noonu la fa daan moo ko tuddee itam Daarul Minan, moo ko tuddee Daarul Minan. Doon dëkk boo xam ne mënees naa wax ne ci ay dëkkam la bokkoon, ndax noonu la ko safoo woon, daan fa ñëw lu baree bari, ndax ñoom ñaar niñ mel ci wàllu jaxasoo.
Jërëjëf sëñ Xalil, yaakaar naa loolu leer na nañ te am na solo. Kon loolu ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, maanaam lii boo ko déggee da nga xam ne jaxasoo gu rëy amoon na, ak demalante koo xam ne benn benn lañ, duñu ñaar, daan dikk sa kër fanaan fa ay fani fani fan fan ba am fa nekk. Yooyu yëpp daal xam naa yooyu yëpp li muy wane rek mooy ab ànd boo xam ne ak nawlante amoon na ci, waaye ak bëggante amoon na ci, waaye ak soppanteeg yooyu yëpp amoon na ci. Loolu nag mu nekk loo xam ne jàpp naa ni war nañ koo gën a indiwaat nag, maanaam ndaw ñi roy ko, surtout waxtaane ko nag ngir ñu xam ko, ndax ñu bëri xëy na mën nañoo bëgg waaye duñu xamee ni maanaam yëf yi nii la demee woon ak yu ni mel. Kon di ko waxtaan ndaw ñi di ko xam lu am solo la. Xam naa kon damay dikk ci beneen bi rek, mooy wàllu jumaa ji nag, maanaam ñoom ñaar lu leen boole ci wàllu jumaa ji ba Sëñ Mor am ci taxawaay bu mu ci am, ba yaakaar naa ni sax xam na doj gi, maanaam baatu doj gi, loolu moo ko sabab.
Waaw, bu dee ci wàllu liggéeyu jumaa ji, ku nekk xam na ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo tàmbali jumaa ji, ànd koog njabootu sëñ bi yëpp, te boobu Cheikh Mouhamadou Fadal doon ki ci mag nekk ci wetam, ànd koog itam taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, def ci itam liggéey bu rëy boo xam ne ku nekk xam na ne def na ci liggéey bu rëy rëy ak yitte ju kawe kawe. Yitte mëntu weesu jële ab raay Njaareem ba Touba ngir tabax jumaa. Dundam gépp ak yitteem yëpp mu def ko ci yeggale jumaa ji ngir nekk ndigalul sëriñ bi. Ginnaawam Cheikh Mouhamadul Fadal bi mu ñëwee war a yeesalaat liggéey jumaa ji, Cheikh Mouhamadou Moussa wax nañ ne bi mu fiy nekk dafa jëloon Sëñ Masamba def ko muy jëwriñu liggéey jumaa ji, muy jëwriñu liggéey jumaa ji. Sëñ Masamba itam doon jëwriñ ji, doon ci jàmbar lool. Waaye Yàlla dogal Sëñ Masamba moo fi njëkk a jóge Cheikh Mouhamadul Moustapha. Diggante bi guerre mondiale, deuxième guerre mondiale amee itam, liggéey jumaa ji xaw a taxaw ndax jafe-jafe yi amoon ci àdduna bi fépp. Ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Moustapha jógee nag, bi Sëñ Fallu ñëwee war a yeesal jumaa ji, Sëñ Fallu daa soxla woon jëwriñ ju toog foofu Cheikh Sëñ Masamba toogoon, koo xam ne mooy nekk jëwriñam ci biir liggéey jumaa ji. Loolu wax na ne bi ko Cheikh Mouhamadou Fadal bëggee, am na ci ñu ko sàkk woon, waaye Yàlla dogal ñooñu am ngant lu biir loo xam ne moo tee ñu man ko. Nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal toog na ab diir ngir wut loolu, ndax lu wut ko du woon lu yomb ci du caagee ne ku la neex rek nga teg ko fa, ndax jumaa ji day ndigalul sëriñ bi, te yitte ak way gu mat sëkk mooy tax mu sotti ci jamono boobu. Faaw kañ fay teg daa war doon ku ko mate, koo xam ne am na lu cay làmb lu bare bari daal ci saahir ak ci baatin. Sàkku na ko ci ay kilifa yooyee am ci yéene, waaye Yàlla dogal ngant ñu am ci ngant. Ci la ko Sëñ Afe Ñang mii ma doon wax léegi wax ne ko lii ngay sàkku day, maanaam Sëñ Mor mii moo leen ko gën a man, ndax moom day maanaam ndaw la ci saahir, mooy àggugut fi mag ñi àgg ci at, te itam Sëñ Tuubaa moo ko yar, te itam am na lu mu xam, am na leen lu mu xam loo xam ne Yàllaa ko xamal. Sëñ Afe wax ko Sëñ Mor, Sëñ Mor daal di Sëñ Fallu si wax ko Sëñ Fallu, si la Sëñ Fallu nag daal di bind ab leetar Sëñ Mor. Fekk booba Sëñ Mor mi ngi ci dëkkam bii di Daaru Minan. Sëñ Fallu bind ko ab leetar. Leetar ba defe naa ñu bari gis na ko. Lam ko ca wax rek mooy dama bëgg digal naa la nga ñëw taxaw si liggéey bi. Daan ne ko la ma ci Sëñ Tuubaa waxoon wax naa la ko, ku dikk na la ci fekk, ku dem na la ci bàyyi. Na nga xam ne nag digaluma la lii bàyyi lii, waaye wàll yëpp laa la digal. Daal ciy teg baatu fëf xam, daal ciy bind ab signature am. Lettre boobu Sëñ Mor ba mu ko jëlee Daaru Minan, mag ñi ko fekk neen daa boo daa fekk muy dalal ñaari doomam, kenn ku ñuy wax Sëñ Bas ak ku ñuy wax Sëñ Abdou Sakour, di leen dalal ci penc mi dal alxuraan. Waaye wax nañ ne keroog daa yónnee aw fasam ngir ñu jox ko ko, duggatu ci kër ga.
Ndax nee na ci bi muy nekk njaareem, maanaam sëñ bi daa am lu mu ko doon junj loo xam ne moom xamutoon lu mu doon. Bi mu gisee lettre Cheikh Mouhamadou Fadal nag, xelam dem ci li ko sëñ bi waxoon, moo xam ne kon lii la ko sëñ bi doon wax. Ndax nee na moom wax na ñett yoon ci njaareem ne benn sëñ bi da ko woowoon di ko binduloo alxuraan. Ne daa am ak bis ñu woo ko ci daara ji ne ko kaay wuy sëñ bi. Nee na bi ma ñëwee fekk sëñ bi ci ak kees ginnaaw takkusaan, sëñ bi rek nekk fi. Ma ñëw, sëñ bi ne ma toogal, ne am lu mu koy sottiloo. Ñoom ñaar rek nee na ñoo fi nekk. Nee na booba sëñ baa ngi toog ci ginnaaw takkusaan la, waaye nee ci fi ñu toog daa am mbaar, ci ni mbaar yi daan ne ci buntu néegi. Nee na bi ma toogee sëñ bi toog, may toog di bind ba mu yàgg mu tàmbalee di dal ay ndox di daw di taw. Fekk boobu nee na am na ku fa indi woon jëmbatum ay ñambi, ay banti ñambi nii. Nee na bi mu tàmbalee taw, sëñ bi mag bi ci boppam nee na moo teg li mu doon def, daan ne xaaral ma jug barkeelu ci ndoxum sama borom. Daal di jug damm ci bant yi di ko jëmbat. Nee na bi mu koy jëmbat, may itam donga bu toog sëriñam rek, ma daa teg mbind mi dem di ko nangu ci mu ne ko bëgg koo jëmbatal, ngir defe ne loola mooy li ma war ci moom. Sëñ bi ne ma demal, demal ci la nga doon def, am na leneen lu ma lay def loolu loo xam ne ñëwagut. Nee na boobu maa ngi moom rek fa nekk. Nee na ma delluwaat ci mbind mi. Nee na beneen bis itam mu woowaat ma di ma bindloo, fekk boobu dañoon root ay ndaam, mooy ndaa yooyu ngay dégg ñu ko daan root te daawuñ xam ku ko naan. Ndax boobu nee na moom mokkal na alxuraan, gaaw na ci bind, ndax nee na boobu daan nañ bind isib ci bis, wala léeg sax daan nañ bind ñaari isib ci bis, maas ko def ko lépp. Loolu xëy na am na kàttan gu leen sëñ bi rof moo tax ñu man ko. Nee na boobu ginnaaw gaaw naa ci mbind mi te damaa defee ne liggéey bu diis bi ak bu metti bi xëy na ci la ngërëmal Sëñ Tuubaa gën a gaawee. Nee na ma tegaat mbind mi dem ci root ba, sëñ bi seen ma ne ma dellu ci la ma doon bindloo, am na leneen lu ma lay def loo xam ne ñëwagul. Beneen bis itam nee na Cheikh Ibra Fall indi fa mattum jalambaan, ñu di ko roñee ci biti, di ko indi ci keesu sëñ bi. Ma tegaat mbind mi dem di roñ ci matt ma, sëñ bi waxaat ma loolu. Waaye nag nee na bi ma ko sëñ bi wax ci njaareem ca dëgg-dëgg, nee na xamumoo li mu ci jublu. Bi ma Cheikh Mouhamadul Fadal bindee leetar bii nag ngir digal ma ma ñëw taxaw si liggéey jumaa ji, nee na ci la sama xel dem ci ne kon lii la ma sëñ bi doon wax. Moo tax keroog bi mu ko fekkee ca Daarul Minan, nee na delluwaatu ci biir këram. Wax nañ ne sax ne fas woom doon wax ñi indil ko ko, ka ko doon indi daa yeex a ñëw ba da ko mujj dab ci yoon doo ko jox. Am na sax ci waa këram koo xam ne daa am lu mu doon wax ak moom ci booba bi leetar bi ñëw, nga xam ne ci waa këram daa am lu mu doon wax ak moom ci booba, da ko wax ne ko fekk booba Sëñ Moor am na magam ju fa nekk ku ñuy wax Sëñ Daam Mbàkke, ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Moor dana ko da ngay dem ci Sëñ Daam, boo demee lépp lu mu la wax rek xamal ne maa ko wax. Nga xam ne àggaluwul la mu doon wax ak moom, dana ko demal Sëñ Daam rek, lu mu la wax maa ko wax. Daal di ñëw Tuuba. Bi mu ñëwee nag ci la ko Cheikh Mouhamadou Fadal wax ne ko liggéey bi mooy la sëriñ bi doon wax. Daanaka nag na nga xam ne liggéey la boo xam ne mi ngi mel ne cin loo xam ne la ci war a nekk lépp def nañ ko ca. Mooy cin loo xam ne def nañ ca ndox, def ca lañ ca war a togg lépp, ba teg ko ci kaw taal bi, ba teg ko ci ba was ko ba noppi. Daanaka li ci des mooy toog fa di xam. Dama bëgg na nga dem toog fa di xam. Sëñ Mor itam daal di bàyyi lépp. Boo fekk na sañ am na ñaari daara ci Daaru Minam googu, moom ci boppam daana fa jàngal alxuraan ak jàngal xam-xam, sanc na fa ñaari daara tërbiya itam, waaye lépp da koo bàyyeek magam jooju fa nekkoon sëñ daam, wax leen ne ñëpp ne yëpp yem ci ñoom, ku am lu muy wax na nga ko wax. Moom ci boppam daf yitteem yëpp muy liggéey jumaa ji, nga xam ne delloo def saa su xëyee jumaa ji ba guddi. Cheikh Mamadou Fadel itam jël liggéey bi yëpp teg ko ci loxoom, maanaam mboolem liggéeyu jumaa ji, maanaam moom daal moo nekkoon jëmmi Cheikh Mouhamadou Fadel ci liggéey jumaa ji, ci liggéey jumaa ji. Nga xam ne suñ lépp lu nit di wax, boo ko waxee Sëñ Mor mel nga ne wax nga ko Sëñ Fallu. Boo nit di joxe jumaa ji itam, lépp looy joxe boo ko waxee sëñ boo ko joxee Sëñ Mor mel nga ne jox nga ko Sëñ Fallu. Nga xam ne moo nekkoon jëwrinam ci biir ak ci biti. Lépp luy responsabilité ci wàllu liggéey jumaa ji itam ci loxoom lañ ko teg. Ba yegg na ci sax ciment bi ñuy liggéey jumaa yi ci diirub Cheikh Mouhamadou Fadal, boo demee ci reçu yi nga xam ne moom la Sococim jaayee jumaa ji, turu Sëñ Mor lañ ko doon jaay. Maanaam buñ facture yi turam moo ciy nekk.
Ah, turam moom lay nekk, moom lay def.
Waaw, facture yi bu ñuy livré jumaa ji ciment, facture yi ñu koy bind turam lañ ciy def, facture yi fer yi turam moo ci nekk, lépp loo xam ne li ñuy facture moo ci nekk. Responsabilité bépp itam moo ko yor, mooy fay tubaab bi bu fay jotee laaj moo koy fay. Nga xam ne amul dara loo xam ne daal maanaam génn nañ ko ci loxoom, lépp suñu fal dana ko ci loxo la nekk. Responsabilité jumaa ji yëpp, luñ ciy def, luñ ciy dindi, luñ ciy wax, luñ ciy lépp, lépp moom la ko jox. Nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal moom li muy def mooy lépp luy tax liggéey bi ñoŋ ci sos ay daara, sos ay dëkk, soññu nit ñi, wuti lu ko wuti luñ ci def. Loolu moom moo ko féetewoo ak lépp luy soññe. Boo defee itam bis bu set dana ñëw wër sànce bi ànd ko moom, ñoom itam lépp luñ ci def bis bu set danañ ko wax fañ ci tàmbalee fañ ci yem, ñu seq liggéey bi. Ndax liggéey bi ñoom dañ ci defoon yitte ju xam ne yitte ju mat sëkk la, mooy li wolof di wax naan bu yittee matee ñaar daa fekk nga wér. Ñoom jumaa ji dañ ko defoon jenn yitte, amatuñu woon jeneen yitte, amuñ soxla ci dund, amuñ soxla ci kër, amuñ soxla ci dara lu dul fexe yeggale liggéey bi sëñ bi. Noonu itam noonu ñu ko defoon yitte itam dañ ko tegoon ci xereña koo xam ne dañ ko tegoon ci maanaam wut daaray jumaa ji. Daaray jumaa ji tey doomi kilifa yu bari ña nga ci woon, te loolu wax nañ ne Loolu mi ngi jógee ci xalaatu Cheikh Mouhamadul Mamoun, moom maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Moo wax ne tubaab bi nga xam ne mooy liggéey jumaa ji, moom xam-xamam la indi. Entrepreneur la boo xam ne day architecte la bu indi xam-xamam. Waaye mëntu ñàkk am ay minebar yu muy àndal liggéey jumaa ji. Kon nag ni ñuy def mooy cheikh bu ne na seet lu mu man ci ay nit mu joxe ko, ñu xam ne da koy joxe muy dong boo xam ne dootu dem tool, dootu dem fenn, day féetewoo ci liggéey jumaa ji. Bu defee ñooñu nag tubaab bi sàkk ci ay minebaram yoo xam ne moom du leen liggéeyloo ci noonu, waaye da leen di fay. Lam leen di fay ñoom itam ñu koy defaat ci keesu jumaa ji, muy li ñu leen di dundale ak li ñuy def ci jumaa ji. Loolu moo indi daaray jumaa ji. Ñi joxe juróomi nit, ñi joxe ñeent nit, ñi joxe benn, ñi joxe ku nekk fa sa kàttan man. Wax nañu bañ dajalee dong yi ñu joxe yëpp mën na ñaati, ëpp na 200 dong. Waaw, 200 dong yooyu dañu leen wutal kër tudde ko daaray jumaa ji. Kër daara jumaa ji nekkoon na fii kër Sëriñ Tuubaa gi nekk, nekkoon na fi. Fii kër Sëriñ Basum Sëriñ Fallu nekk, nekkoon na fi.
Mooy résidence bi.
Waaw, fii résidence bi nekk, nekkoon na fi. Nekkoon na fii itam diggante kër Sëriñ Basum Fallu jëm kër Alaaji Baara, foofu itam doonoon na ko. Tubaab bi ci boobu ñu wutal ko fi kër, fii kër Sëriñ Abdou Fatah gi nekk tey, moo nekkoon kër architecte tubaab bi fi nekkoon. Sëriñ Mor nekk seen kilifa ñoom ñëpp, mooy mboolem daara jumaa ñi ci nekkoon ñëpp ci kilifteefam lañ nekkoon. Nga xam ne da leen a séddale woon ay équipe boo xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllum tabax, nga xam ne ñooy minebar yi. Ak équipe boo xam loolu Sëriñ Mor moo ko defoon organisation boobu.
loolu Sëriñ Mor ko defoon daal,
Nga xam lu ci nekk daa am ku mu ci jiital, ku ñuy wax Baye Ibrahima Faye ak sëñ Baye Ibrahima Diouf. Baye Ibrahima Diouf nekkoon na jumaa ji, ñoom ñoo jiite woon commission bi nga xam ne ñoo yor wàllum raxasum doj yi. Ndax doj yi ñu tabaxee jumaa ji bu ñu ko jëlee ndokk ay doj yu mag lay doon. Dañ koy toj ba mu sew, ba mu nekk béton. Bu ñu ko tojee ba mu nekk béton nag dañ koy lay ba suuf si dañ, ñu dugal ko ci bërigo raxas ko ba mu set ba nga xam ne suuf nekkatu ci, ñu doo ko jaxase ak ciment bi. Xam nga loolu day tax mu gën a dëgër. Loolu ku ñuy wax Baye Ibrahima Faye, Baye Cheikh Sow, Baye Ibrahima Diouf, ñooñu ñoo féete woon loolu. Ku ñuy wax suñ xew si jaxate moo féete woon, moo jiite woon lépp lu jëm ci gamaat bi, mooy tooyal ciment bi. Nga xam ne boobu Sëñ Abdou Mbàkke Mbar, Baye Sëñ Cheikh Abi mi moo jiite woon lépp lu jëm ci gasum suuf si ñu tabax jumaa ji, gas suuf si moo ko jiite woon. Kambi suuf yi nekkoon na fii ci kër Sëñ Murtala jëm ci ginnaawam, ginnaaw bi toxal nañ ko fi ba àgg surra. Buñ masaana natt ci suuf si dañuy indi natt ci suuf si, natt xeer yi, natt ciment bi, doo ko jaxase. Ki jiite woon jaxase bi nag Sëñ xew si jaxate moo jiite woon gamaat bi. Am suñ mut ñang ministre ak ñi ko àndaloon nekk ci ferrailleur bi. Nga xam ne ci liggéey jumaa ji ñi doon liggéey muy ñooñu ma la wax muy daara jumaa ji, ay donga lañu woon, ay donga tarbiya. Waaye am na ñoo xam ne ci liggéey jumaa ji ci lañ jëlee métier. Mooy ci liggéey jumaa ji ci lañ mujj nekk ferrailleur. Am na ñoo xam ne ci liggéey jumaa ji ci lañ mujj nekk maçon. Te loolu jànguñ ko fenn, waaye ci jumaa ji lañ ko Waaw, booba sëñ Mor mooy jëwriñ ji, nga xam ne ñu ngi ko defaloon ab baraag fii ci soowu jumaa ji.
Li ñuy wax léegi créer emploi.
Féete kër Sëñ Tuubaa gi dañ ko fa defaloon baraag bu mag boo xam ne bu xëyee suba moom piliyaan bi muy toog foofu la nekk, ak ay bagaasam ak yi muy jëfandikoo foofu la nekk. Boo ko defee moom bu xëyee li muy def mooy wër sànc bépp, xool lu ñu war a liggéey tey ak kuréel bu nekk ba xam yaa ngi sab liggéey. Boobu itam sëñ Afe Ñang mi ngi fi. Sëñ Afe Ñang lépp lu ay ci biir jumaa ji moo fa nekkoon, saytu barabu sëñ bi, saytu liggéeyu biir jumaa ji ak lu ci aju. Sëñ Njóogu Mbàkke mi ngi fa woon, sëñ Cerno Fall lépp lu jëm ci wàllum soññee ak toppatoo jumaa ji, mooy toppatoo liggéey bi ba kenn du def loo war def, kenn du yàq, kenn def loo war def, bu ñu waree santaane soññee beeg saytu gi lépp sëñ Cerno Fall moo ko yoroon. Ànd ko sëñ Abdu Mbar Mbàkke, sëñ Abdu Mbar bi nga xam ne moo féete woon ci wàllu suuf, nga xam ne ku ci nekk boo xëyee xam nga li nga war a def. Sëñ Mor moom bu xëyee li mu war a def mooy saytu liggéey bi ba ñëpp ne ci war li ñu war a def. Bu ko defee mu dellusi fi mu war a toog. Ñi nga xam ne ñooy jógee ndokk di indi carrière bi di ko indi ci moom. Moom xam nga carrière bi ñu daan jëlee ndokk, am na ñoo xam ne dañ ko daan indi ci kaw liggéeyal sëñ bi. Mooy dem ndokk wut seeni saret di indi. Am ñoo xam sax dañ ko daan yenu lañ man di indi. Waaye am na ñoo xam ne tamit ñaan fayeeku, mooy dañ daan ñëw di ci liggéey ñu leen di fay. Nga xam na ngay wut sa oto dem ndokk sëf xeer. Boobu sëñ Mor Talla Fall mi nekkoon xalifa Maam Sera Fall moo féete woon ca carrière ba, mook Baye Fall ñoom ñoo doon gas carrière. Boo defee nit ñi di roñ ji indi ci jumaa ji. Bu fekkee kuy fayeeku la, boo demee sëñ Mor Talla Fall boo duyee sa oto ba mu fees, sëñ Mor Talla Fall dalay bindal aw kayit bu wane ne duyee nga fi carrière. Boo ñëwee boo ko sottee jumaa ji da ngay jël kayit woo jox ko sëñ Mor, sëñ Mor fay la, bind aw kayit waaye na fay na, waaye na fay na la nga dem. Am na sax way yoo xam ne mokkulu ma ko, waaye sëñ Musaa Ka way na leen ko ñoom ñaari Mor yooyu, sëñ Mor Talla Fall ak sëñ Mor Doj. Kii ne ci carrière ba, kii ne jëm na ci taarif bu leen ci sëñ Musaa Ka defal. Donte teewlu ma ko fi may waxee, waaye noonu lañ ko doxalee. Nga xam ne lépp lu aju ci liggéey jumaa ji dañ ko tegoon ci organisation boo xam ne dara mënu ko yàq. Waaw, ku ci nekk am nga fooy xëy daaree jumaa ji ba ci ciment bi sax bu ko Sococim masaana yónnee, ñoom dañuy woo sëñ telegram yónnee ko sëñ Mor, waaye ne ciment bi ñëw na. Booba wago yi day ñëw ba fii ci gaar bu ndaw. Loolu moo tax ñu tuddee gaar bu ndaw, parce que raay bi dafa ñëwoon ba fii ci jaaykatu gerte yi fii mu nekk, fi la gaar bi njëkkoon a nekk. Nga xam ne ngir mu gën a jege jumaa ji. Bu ñëwee, dama fàtte ki am na ku ci dongo yi koo xam ne moo jiite woon magasin bi ñu daan denc ciment bi, am na ko jiite woon. Am na ci koo xam ne sax Kawlax la dëkkoon, nga xam ne moom li doon liggéeyam jumaa ji mooy bool yi nga xam ne bool ay palaat lay defar moom. Mais palaat yi ñuy kuule, xam nga boobu bu ñu daan kuule dañuy santaane.
Buñ santaanee ay palaat lañ koy def, nit ñi di awantoo nañ ko baaxoo xamee rek ci santaane yi. Am na sëñ bu nekkoon Kaolack boo xam ne turam dama ko xaw a fàtte, waaye moom li mu daan def mooy day defar palaat yu bare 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 andi. Suñ demee ba mu war a màggat wala yenn yi war a réer, mu defaraat yenn andi, nga xam ne loolu rek moo nekkoon loolu rek moo nekkoon ab liggéeyam ci liggéey jumaa ji.
Nga xam loolu mu nekkoon métier.
Noonu lañ nekk ci liggéey bi. Ku indi carrière indi ko ci sowu jumaa ji fi Sëñ Mor toog, fa lañ daan sotti carrière bi. Bu ko defee Sëñ Mor moom bu xëyee suba, bu wëree sànce ba noppi, day ñëw fii ci carrière bi toog. Bu ko defee tàmbalee sase, mooy ñiy toj carrière bi bokkuñu ak ñi liggéey jumaa ji.
Dëkk ñu liggéey.
Ñiy toj carrière bi moom ñi ci ëpp ci ñoom daanaka ñiy barkeel la ñu doon ak ñi nga xam ne ñoom lañ daan sas. Xam nga tojum carrière bi dañ ko daan sasaate, dañ ko daan sas dëkk dëkk ci dëkk. Mooy dañuy def ne dimanche waa Taïf ñooy toj, altine waa Saam Càll nangam, waa nangam, noonu lañ ko sasoo woon.
Ba tey
Bu ko defee ne dëkk yooyu bu ñu ñëwee ci tojum xeer yi, Sëñ Mor moo leen di wax fi ñu war a tàmbalee ak fi ñu war a yem. Bu defee ñiy barkeel tamit moo leen di wax fi ñu war a nekk ak fi ñu war a yem. Bu defee li ñuy toj dañ koy ber ak ci li nga xam ne tojuñ ko. Bokkut ak nag waa daara jumaa ji ñi nga xam ne am na ci équipe boo xam ne ñoom lañ toj ba noppi moom la ñuy jël di ko lay ak di ko raxas, muy ñoom Baye Cheikh Sow ñi ma la wax. Baye Cheikh Sow daana nodd ci jumaa ji, ñoom ñooy lay kii bi di ko raxas. Bu ko defee liggéey bi noonu la organisé wu. Ñi nga xamante ni maam barkeelu leen ci indi, ñoom duñ jaxasoo ci ñey lay ak raxas, duñ jaxasoo ci ñey jaxase ciment ba, duñ tabax, ndax ñooy ay minebar lañ, ñoom ñooy waa daara jumaa ji.
Nga xam kenn ku ne ak la ngay liggéey rek ci nga yem.
Waaw, daanaka mboolem ñiy barkeelu ñëpp ci tojum xeer yi la ñuy yem. Moo tax nit ñi sax dañ daan def jamono ji liggéey jumaa ji te jumaa ji àggut, soo gisee yenn image yi ci photo jumaa ji di nga ko gis, mooy nit ñi bu ñu masaan màggal si dañuy barkeel ci tojum jumaa ji, ci tojum xeer yi. Mais da ngay gis ñëw di toj ci xeer yi, ci ñi màggal si nii rek dañ naan barkeelu ci tojum xeer yi daa dem. Xëy na sax loolu moo indi ba dàkkantal doj woowu ngay wax.
Moom laa doon waaj laaj sax.
Waaw, ndax dàkkantal doj woowu am nañu ne Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko daan woowee. Loolu nag xëy na mooy li gën a yenu maanaa, ndax nit daana ñëw ci liggéeyu jumaa ji wala muy laaj dara wala dara, suñu fal ne ko dama jox ko suñu Mor ma ca daje. Ndax diggante Cheikh suñ Mouhamadul Fadal ak suñu Mor itam am na ci diggante boo xam ne diggante bu ni ma ko waxee léegi daa meloon ne suñ Mor doon doomi bàjjanam, ñoom ñaar bu ñu masaan a toog ci wàllu tooñante kafante da nga yaakaar ne doomi bàjjan doomi nijaay la.
Da koy tooñaloo.
Waaw, loolu lu ñu xamoon seen diggante noonu la demee woon, daan nañ tooñante tooñante yu xóotu xóot sax. Waaye am nañu ne barkeeluk làmmiñu suñ Cheikh Mouhamadou Fadal boobu moo ci indi loolu. Waaye loolu itam day wane ne rek mooy maanaam mbirum Sëñ Tuubaa la, ndax sëñ bi ci boppam dafa bind ci Majmuha, boo demee ci Majmuha bi Sëñ Abdou Lahad dajale da nga ko fekk, dafa wax ne jumaa jii day jumaa ji maanaam sama borom jox na ma ko te wan na ma ko ba ma gis ko, wan na ma ko ba ma gis ko, daan ne képp koo xam ne yaa ngi sikk sàkk ci amuk jumaa ji ngir naqar jamono wala jafeek jumtukaay yi ko war liggéey, xamal ne yaa ngi mel ne kuy sikk sàkk ci jëm Yàlla, ndax Yàlla wan na ma ko rek sama bët.
Jumtukaay. Ci lu wér.
Daal koy tëjee li yahlika man halaka xam bayyinatin wa yahya man hayya xam bayyinatin, mooy ku ci feeñ doo doon nëbb faaw rek. Loola sëñ bi waxoon ne ku ci feeñ doo doon nëbb nag, day mel ne waxi Sëñ Tuubaa ju ne day am ku koy firndeel, ndax jumaa ji taalibe Sëñ Tuubaa yëpp liggéey nañ ci, seex seeg doomi Sëñ Tuubaa yeeg ñëpp liggéey nañ ci, waaye waxi Sëñ Tuubaa ju nekk nag day am ku koy firndeel. Day mel ne loolu moo xam ne ku ci feeñ doo doon nëbb moo firndewu ci mu jëlee ci dàkkantalu doj woowu.
Jël dàkkante dol bi.
Waaw, ba tax buñ ne Sëñ Mor Mbàkke doj, ñëpp xam ne Sëñ Mor doj lañ wax, muy dàkkantal boo xam ne mi ngi ko jëlee ci liggéey jumaa ji.
Tey.
Muy itam loo xam ne itam mel na ne tawfeex la, ndax mbooleem jumaa ji mën nañ ne doj rek la ci sëñ bi gis. Ku nekk xam na ne doj ci njëkk gis Cheikh Mamadou Fadal, doj moom ci njëkk gis yónnee ko sëñ bi ci njëriñam, sëñ bi ne doj yi mën na koo liggéey, loola ci saaxir moom la sëñ bi gis ci jumaa ji.
Waaw.
Kon mën nañ ko dàkkantele fer, mën nañ ko dàkkantele ciment, mën nañ ko dàkkantele, waaye day mel ne la ci gën a barkeel mooy la sëñ bi teg bëtam, loolu la Yàlla dogal ñu dàkk mu jëlee ci dàkkantele woowu muy Sëñ Mor Mbàkke doj. Te ku ne xam ne jumaa ji doje ngi ci, feere ngi ci, leneen a ngi ci, te lépp itam ci kilifteefam la woon.
Ci mu ñeneen.
Waaye lay mel ne loolu li ma jubloo wax mooy daa mel ne rek waxi Sëñ Tuubaa ju ne daa am ci ku muy fireeku, ndax moom dong liggéeyu ci, waaye ñoom ñëpp liggéey nañ ci.
Daa am ci.
Xëy na am na ci cër boo xam ne moo tax lu ko ci sëñ bi dencaloon, ndax li ko sëñ bi wax naan am na leneen lu ma lay liggéeyloo, mel na ne kon sëñ bi da koo dencaloon. Ndax bi ko Cheikh Mouhamadou Fadal di jox liggéey bi, booba ñu ko mag foofu ngi fi ci ay kilifa, xëy na ñeneen ñu ko man ni mu ko mënee mi ngi fi, waaye day mel ne cër bu ko Sëñ Tuubaa dencaloon la. Loolu tax moom itam mu jëlee ci dàkkantal bi nga xam ne moom la sëñ bi dag. Moom itam wax dëgg mu fonkoon ko fonkel koo xam ne yëmalu woon ak leneen. Ku nekk xam ne liggéey jumaa ji daje nag jamono yu naqaree naqari ci dundiinu nit ñi, ci jafe-jafe àdduna lu baree bari ci ay jafe-jafe daal am na ci. Waaye xëy na moom dëgër gi ko suñ borom defaloon ak itam lu ko sëñ bi yenkeewal ci ndimbalam taxoon na yu baree baree bari da ngay dem ba xam ne ku mel ne moom moo fa waroon a mën a nekk. Ndax am na gàllankoor yoo xam ne bu ñëwoon te fekk fa comme fa war a fekk mën naa am lu mu yàq.
Nam mu yàq.
Waaw, am na sax koo xam ne ci ndax àdduna moom naka jëkk daanaka nii mu mel rek la mas a mel. Ñii dañuy bëgg lu baax ne ca, ñii itam Yàlla nattoo leen seytaane man la ñu ne ci ab safaan.
Ñett.
Am na koo xam da ko mas a wax ne ko da ko mas a fekk fi muy liggéey jumaa ji, mu ne ko yow de xanaa Xanaa sa bokk yëpp yow rek yaa fi nekk. Mooy bokk woon ne ko daal day mel ne yow mbokki Mbàkke Mbàkke yeeg nangam sangam, yow rek yaa fi nekk ci liggéey. Sëñ Mor ne ko ñoom ñëpp maa leen fi nekkal. Waaw, daanaka ñoom ñëpp maa leen fi nekkal. Moo tax bi jumaa ji noppee, ñu bari di ndokkeel Cheikh Mouhamadou Fadal. Sëñ Basiiru dafa wax ne moom dana ndokkeel Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye day ndokkeel Sëñ Mor ndax moo fa toogaloon bokk yëpp, moo fa toogaloon bokk yëpp. Ndax yitteem yëpp da koo defoon ci Cheikh Mouhamadou Fadal am ndam ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo ko war a yeggale, nga xam ne amuñu woon jeneen yitte jurul yeggale jumaa ji. Ak lu leen ci mën a fekk nag, faaw ñu jox seen lépp muy jënd yitte, muy def ko muy liggéey jumaa ji. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la taxawee Cheikh Mouhamadou Fadal ci liggéey jumaa ji. Ba xëy na ñu bari sax, ni ma ko waxee woon léegi, buñ nee Sëñ Mor Mbàkke Doj, dañuy jàpp ne liggéeyam bépp ci jumaa ji la. Am na ñoo xam ne sax dañuy jàpp ne doj yi lañ ko dénkoon. Ñu bari dañ koy wax.
Am ñu bari ñoo xam ne loolu lay jàpp.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy yaakaar ne Sëñ Mor Doj, buñ nee Sëñ Mor Doj, ñu ne moo yoroon doju jumaa ji wala moom lañ dénkoon ay doj. Manees naa wax ne moom lañ dénkoon doj ndax moom lañ dénkoon jumaa ji moom. Waaye ku delluwaat ci lettre bi ko Cheikh Mouhamadou Fadal bind, da nga xam ne moom jëwriñu jumaa ji la ko def. Ndax dana ko digaluma la lii, bàyyi lii, wala yëpp laa wax. Da ko wax, da koo jox itam mu nekk jëwriñam. Loolu sax li koy firndeel mooy am na kilifa koo xam ne dafa ñëw ci liggéey jumaa ji di liggéey, maanaam di toj ci xeer yi. Boobu ni ma ko waxee mooy liggéey jumaa ji teg nañ ko ci tëralin woo xam ne nit mëntu ñëw di ci def loo xam ne kenn defloowu ko, lu mooy xanaa nga ñëw ci tojum xeer yi di barkeelu. Kilifa googa kilifa la gu baax gu sell, ñëw ànd ak njabootam di toj ci xeer yi. Am ku dem wax ko Cheikh Mouhamadou Fadal ne ko diw dey gis naa ko ca tojum xeer yi mook ay dongam. Sëñ Fallu woo ko ba mu ñëw ne ko digg naa yaa ngi ci liggéey ba. Mu ne ko waaw. Sëñ Fallu ne ko te waxoo ma ko, waxoo ko Sëñ Mor ma fa nekk, maanaam amoo ci sama ndigal, amoo ci ndigal Sëñ Mor. Kooku daa ne ko ah, loolu de dëgg la, waaye damaa defe ne ku wax ko waxee wolof daal, ne ko ku bëgg a taal ab taal daal, su gisee ku ko indil matt mu woyof te neex a xam, yaakaar naa dana ci war a bëgg. Ma jàpp ne su ma ci liggéey bi, ginnaaw liggéey nga soxla rek, ku ci liggéey dana nga bëgg. Sëñ Fallu ne ko loolu dëgg la, waaye liggéey bi demee wut noonu. Daana ko liggéey bi jumaa ji mook liñ ciy def bu noppee ñooyam, lu ci antoon ndigal du baax. Waaw, liñ ciy def bu noppee mooy julli, te julli ku ko julleewut ni ko yonent bi diglee du baax. Mu ne ko nag liggéey bi ak liñ ciy def bu noppee ñooyam, lu ci antoon ndigal, lu ci antoon ndigal du baax. Waaye foofu la ma ci jubloo nett li mooy lam ko wax ne ko amoo ci sama ndigal, amoo ci ndigal Sëñ Mor, mooy day waaye ne moom Sëñ Mor moo fa nekkoon jëmmam, moo fa nekkoon jëmmam. Kon lépp liggéey bi noonu lañ ko dénk woon. Xëy na doj yi da cee gën a siiw ndax dàkkantal wi, te dàkkantal woowu itam am na kilifa gu baax, mën na damay bañ a tudd seeni tur, waaye ñaari kilifa yoo xam ne kenn ki doomi Sëñ Aafi Buso mu mag la, kenn ki sëtub Maam Cheikh Ibra Fall la. Ñoom ñaar ñëpp ñu xam ci ak sell lañ ak wan ginnaaw àdduna. Ku ci nekk wax na ne ginnaaw bi fi Sëñ Mor da jógee, gént na gis ko mu nekk ci àjjana, nekk ci njoowaan ak wurus goo xam ne daa gis ci jëm wi ñu mel ne daal lu mel ne wurus di fi larxati. Nee na mu laaj ko ne ko lii lan la, mu ne ko lii mooy doj gi ñu ma daan woowee ci àdduna, mooy doj gi ñu ma daan woowee ci àdduna. Loolu day waaye ne liggéey Sëñ Tuubaa, maanaam liggéey jumaa ji woyefut, liggéey Sëñ Tuubaa woyefut. Am na sax wayu ko Sëñ Bay Jaxate di wax ne li ñuy jëlee ci jumaa ji jot na nga toj sa bopp, jël sa yuur ak ciment boole ko di tabax. Am na fu ko Sëñ Bay Jaxate di waxe, donte mokkul ma woy, waaye am na fu mu koy wax. Wane rek ne jumaa ji fi mu tolloon sëñ bi, ndax jumaa ji ku nekk xam na ne tabax jumaa ju mu mën a doon rek am na ngëneel, am na daraja, ndax li ci suñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku tabaxal Yàlla lu toll ne kaafum përëntaan mu tabaxal. Te itam tabaxal néegub Yàlla ñu fay jaamu Yàlla, ku nekk xam na ne am na martaba, waaye jumaa joo xam ne ci ndigalu Yàlla lañ koy tabax. Mooy Sëñ Tuubaa, sëñ bi ci dafa wax ne suñu borom moo ko jox, jox ko ndigal.
Jox ko ndigal.
Cheikh Mamadou Fadal ñëpp dégg nañ mu nettali ne sëñ bi wax na ne bu ñu ko tabaxut malaaka yi ak jinne yi sàkku nañ ci moom mu tabax ko. Xam nga loolu kon weesu na doon jumaa rek. Loolu nag ku ci Yàlla may tawfeex ba nga am ca cër bu toll noonu, loolu moom mbir mu rëy rëy la moo xam ne yaakaar naa dara féete wu ko. Kon noonu la féete woon Cheikh Mamadou Fadal jumaa ji ba niñ ko àndee ubbi ko 1963 ci mbégte mu rëy rëy moo xam ne daa mel ne bi ñu ubbee jumaa ji ñoom mag ñëpp dañoo yenneeku. Waaw, dañoo xam ne ubbi ginnaaw bi jumaa ji noppee moom mag ñi dañoo nekkoon, dañoo mel ne ku nekkoon ci nusxa goo xam ne maanaam mel na daal ñoo xam ne dañu war a def lépp def nañ.
Lépp def nañ.
Waaw, ndax li gënoon a ñor sëñ bi muy jumaa ji, muy ndénkaane ginnaawam, yeggale nañ ko ba mel ne jumaa joo xam ne bañ koy yeggale amul jumaa ju mel ne moom ci Afrique. Ñu ubbi ko 1963 ci jam ak li jamono naqare naqare lépp, te itam wutuwuñ ci benn financement bu jóge bitim réew, laajuñ ci ndimbalul kenn lu dul di bàyyi di ci def, di bàyyi di ci def, di bàyyi di ci def ba suñu borom àggale ko ci kàttanam ci seen teewaay. Cheikh Mahamadou Fadal jiite ko lu yàgg, ñëpp gis ko. Loola mu nekkoon mbégte mu rëy ci ñoom ñi nga xam ne ñoo àndandoo ak Cheikh Mahamadou Fadal di ko liggéey, am ci tawfeex itam ci sëñ bi faggul leen ko bañ def. Kon noonu la taxaw woon Cheikh Mahamadou Fadal.
Jërëjëf sëñ Xalil, loolu am na solo lool ci ni nga ko nettalee nii. Xam naa bala maa ñëw ci laaj mujj bi sax damay laaj foofu benn laaj rek. Ci ni nga ko nettalee ci diggante sëñ Mor, Sëñ Tuubaa junj gum ko daan junj li mu ko war a liggéeyloo ak yu ni mel.
Wax nga ci ñetti jotaay yoo xam ne am na ko sëñ bi. Benn bi ci wàllu taw la. Mu am lu muy jëmbat, mu dem mu ne ko toogal. Beneen bi ci wàllu ay ndaa yu ñuy kii la, yu ñuy duy ak yu mel noonu, mu demaat mu ne ko toogal. Mel na loolu daal nuroog li nga doon nettali léegi ci liggéey ni mu ko daan taxawoo. Ñii di raxas doj yi, ñii di def lii, ñii di def lii. Daa mel ni sëñ bi da ko doon junj ne ko daa am lu ma bëgg loo xam ne yow yaay taxaw ñu koy def. Day mel danaa ko daal ni ñee ñi def nee nga noonu nga war a def ci sama jumaa ji. Mel na ni Cheikh Fall mi ngi fi tudd it. Tuddal nga, xam naa ni bàyyoo xel ak sëñ Mor Talla Fall seen diggante ak way yi leen way. Daa mel ni daal loolu daa am relation bu baax a baax ak ñetti xisa yooyu noonu nga nettali
Waaw, dëgg la, boo koy xool de day mel ne da ngay xam ne fàgguteefu sëñ bi la rek. Ndax moom sëñ Mor sax am na xew-xew boo xam ne dafa mas a xëy si ci jumaa ji, ñëw ci barab bi nga xam ne fi lay toog, te mooy baraag boobu nga xam ne moom lañ ko fa defaloon. Ndax bu masaana ñëw day
Fi mu daan toog, fu mu tolloo ci jumaa ji?
Maanaam am na ci nataal yoo xam ne xam naa nataal bu xaw a raar la sax, boo xam ne jëmmi baraag boobu sax ma nga ci. Ma ci nataal yi, nataal jumaa ji. Maanaam wet gi nga xamante ni moo féete soowu jumaa ji, jàkkaarloo kër Sëriñ Tuubaa gi, te war a tolloog fi nga xam ne moom la jàkkaarloo tabaxu Djily Mbaye bi, wet googu la tollool.
Waaw.
Nga xam ne ko fa baraag boobu la tax mu jóge fa sax mooy bi Sëriñ Moor làqoo, maanaam diir bi jumaa ji noppee baraag ba ma nga foon. Nga xam nañ ko mujjoon def am magasin, dafa denc yenn bagage jumaa ji yu demee noonu. Waaye bi fi Sëriñ Moor jógee si fekk boobu Sëriñ Abdou Lahad moo fi nekk, mooy xalifa bi. Sëriñ Abdou Lahad moo ne nañ xeddi baraag bi dem këppal ko Sëriñ Moor ca bàmmeelam, mu nekk seeram ëllëg yomal xiyam. Loolu Sëriñ Abdou Lahad moo ko wax. Tey boo demee ci barabu Sëriñ Moor, sënge fa nekk mooy baraag boobu mu nekkoon, baraag boobu nekkoon jumaa ji. Ndax Sëriñ Abdou Lahad digle woon ñu def ko fa, mu doon seeram
ëllëg. Mooy photo boobu ñuy wane mu mel ni ab
waaw, boobu seeram mel ni ab baraag noonu, am na photo bu ne ci ginnaaw. Baraag boobu la woon. Bi nelawee la Sëriñ Abdou Lahad wax nañ ko yóbbu mu nekk seeram ëllëg yomal xiyam. Loolu Sëriñ Abdou Lahad ko digle. Loolu moo tax. Waaye ci li nga wax ci loolu mel dafa am bis boo xam ne dafa xëy si, maanaam bu masaana xëy si dafa amoon comme ku ñëw ci sànc rek da ngay am tëni boo xam ne ci lay nekk ci sànc bi, ndax booba toj xeer yi ñuy toj, maanaam comme ni ab carrière di mel ni ñuy fënde, ñu fay liggéeyee seen yére day xonq cur, amoon dàll yoo xam ne bu ñëwee moom lay sol. Bis ñëw nag mu ñëw fekk dàll yam fa bàyyi woon, bu ñëwee fekk am ku ca def yëfi wolof, am ko ci du taxuma loolu sax am wolof yi baal, waaye am ko ci def yëf daal. Waaw, am ko ci def ay yëf, bind ci ay bind daal ci kaw ay dàllam. Kam ànd loolu mu laaj ko ne ko lii xanaa du sama dàll yi ma fa bàyyi woon dem, mu ne ko ah kay. Mu ne ko ah ki def lii de xam naa ne xamuma, ndax man de fii Sëriñ Tuubaa ma fi teg. Waaw, daal koy daal wax ne ko dama raxas ko indi, xam da koo raxas indi jox ko mu sol. Loolu ne ko man fii mooy Sëriñ Tuubaa ma fi teg. Waaw, mu ne ko man fii Sëriñ Tuubaa ma fi teg. Loolu mooy ci loolu mu ko daan wax di ko tere, day mel moom mooy li mu ko waroon a def la, mooy li mu ko waroon def la. Te xam naa ne itam moom sëñ bi nga xam ne moo ko doon def la waajal na ko, waajal na ko lool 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 ngir mu mën koo def. Ndax Cheikh Mouhamadou Fadal mi fi nekkoon ak yitte ji mu defoon ci jumaa ji ak njëlbeen gi, faaw rek dana am ku mel ne Sëñ Mor, am ku mel ne Sëñ Cerno Fall, am ku mel ne Sëñ Afe Ñang. Ñooñu ku leen xam ci niñ amee pas-pas ak niñ dëgëree ak niñ ñàkk ay caaxaan ak niñ fullawoo, da nga xam ne ñii ñi Sëñ Tuubaa waajal la ngir liggéey mën a sotti, ngir liggéey mën a sotti. Nga xam ne benn gàllankoor mënta jógee fenn ba jaar ci
ñoom. Ñu mën cee dégg ni kon liggéey bi yëpp muy defar Sëñ Tuubaa rek, maanaam ña koy def jar nañoo mën nañoo tànn.
waaw, Ña koy def mën nañoo nga xam ne ak mën nañoo mel nañ ci ñoom. Waaye boo xoolee ci jaxasoo gi mu jaxasoo nag Cheikh Mouhamadul Fadal ci wàllu mel noonu, nga xam ne diir bi ñu liggéey jumaa ji yemutoon ci liggéey jumaa ji donc, waaye lépp lu ñuy def jumaa ji tey fi ne gàmmu, xam nga jumaa ji bañ koy liggéey ñi ngi ci doon julli, ñi ngi ci doon julli, daanañ ci julli juróom, daanañ ci gàmm, daanañ ci def lépp. Sëñ Mor Jaxate mi daan noddal sëñ bi njëriñ, xam nga mujjoon na, yaakaar naa bokk na ci ñi njëkk a nodd jumaa ji, wala bokk na ñi fi daan nodd. Sëñ Mor Jaxate sax li ko indi jumaa ji lu yéeme la, ndax daan def bisu tam xarit day jóge njëriñ ñëw siyaare Sëñ Fallu, daa delluwaat njëriñ. Benn bis mu ñëw Sëñ Fallu ne ko Mor Jaxate, nañ ma baal ci salalo gi, waaye noonu la ko Sëñ Fallu waxee. Sëñ Tuubaa maanaam Sëñ Tuubaa ngay noddal wala jumaa ji ngay noddal? Mu ne ko Sëñ Tuubaa lay noddal. Mu ne kon Sëñ Tuubaa ngi fii. Nga xam ne Sëñ Mor delluwaatut kër Baay Mbay Sàll gi la ko Sëñ Fallu daral, fa la nekk tàmbali di nodd jumaa ji di taal ñu. Waaye diirub li ñuy liggéey jumaa ji, Sëñ Mor mii moom la Sëñ Fallu daan jiitaloo gàmmu gi. Nga xam ne gàmmu Tuubaa gi jiite na ko jumaa ji 21 yoo xam ne mooy jiite gàmmu gi, sëñ Moodu Fati Kan jiite njàng mi, njàngum kuréel meeg njàngum gi. Nga xam ne Gàmm gi yàgg na fi lool, diirub laata jumaa ji yàgg yegg fekk nañu gàmm ci biir jumaa ji.
gàmm gi moom yàgg na fi ko.
Sëñ buñ wax nañ ne dégg naa ci sëñ bi mu ne buñ masaana gàmm ba fayar booba nit ñi ñëpp dañ daan gàmm si, comme ni taalibe baaxoo rek bu ñuy def gàmm gi mel noonu ñu joxe seen addiya, bu ko defee buñ noppee ñëpp dañuy àndandoo jël lañ fa dajale lépp ñu jox ko Cheikh Mamadou Fadal ñu mu ñaanal leen ñu tàggatoo dem ñibbi.
Ci nuroo googu sax nga xam ne moom la ñuy wax ne Sëñ Fallu da ko nuroo woon ak Sëñ Mor, day mel ne nuroo la goo xam ne xëy na niroog biir la goo xam ne daal maxnawi lañ ko mën a tuddee. Maanaam li sëñ bi wax ne ko kii soxna Awa kii sa doom la, maay baayam, day mel ne am na niroog maxnawi goo xam ne xëy na nit yàgg naa jaawale Sëñ Mor ak Sëñ Fallu, te boo doon xool seeni photo nii day mel ne nuroowuñ, waaye nit jaawale na ko moom ba tey. Mooy nit daana gàmmoog Sëñ Mor ci jumaa ji ba ak xëy suba ñibbi wane ne di bi ci guddi de maag Sëñ Fallu ñoo bokk gàmm bu bët set, te fekk Sëñ Mor lay wax. Waaw, nit itam daana ko fekk mu toog mu jox ko addiyee yoo xam ne day koy jàpp ne Sëñ Fallu la ko jox. Ba sax bokk na ci liggéey yi Sëñ Mor liggéeyal Sëñ Fallu mooy bi ñuy xàll yoonu Daaru Musti bi. Yoonu Daaru Musti bi bokk na ci li Sëñ Fallu njëkk a def, ndax boobu tubaab yi fi nekk am na diggante yu xewoon ba am lu ñu doon liggéeyal Sëñ Fallu daal ngir seet ko, ne ko léegi dañoo bëgg nga xàll diggante Tuubaa ak Daaru Musti yoon woo xam ne dana yaatoo 7 meetar, fu aw xur nekk dañ koy maasale sët ko ba mu tolloo, fu jànji nekk dañ koy wàññi. Liggéey boobu Sëñ Mor la Sëñ Fallu defoon jëwriñ ci. Foofu ci liggéey bi bi muy tolloog mbayeen am na koo fekk jox ko am xar ak nangam ak nangam, jàpp ne Sëñ Fallu nga xam ne Sëñ Mor bi mu ñëwee da koo ñëw da koo jox Sëñ Fallu. Sëñ Fallu sax am lu mu ko jox loo xam ne daa am aajo ju tolloog loola lu fi xew loo xam ne lool ko Sëñ Fallu nga xam nit jaawale na ko moom ba tey, maanaam nit jaawale na ko moom jàpp ne Sëñ Fallu la te fekk du Sëñ Fallu. Te loola xëy na nuroog jëmm ji nii xëy na am na tuuti, waaye day mel daa xam naa nuroog maax naa lay doon koo xam ne xëy na loolu mbirum Sëñ Tuubaa la. Te loolu itam taxoon Fallu ci jaxasoog moom ni ñu ko féete woon ci jumaa ji noonu la ko féete woon tamit ci wàllu xilaafa gi. Ci wàllu xilaafa gi ndax ku nekk xam na ne lu toll ne ku toll ne Cheikh Mouhamadul Fadal ak jamonoom ak yëngu yi ni mu baree mu toll maanaam aajo woon na ñu mel ne moom. Te suñ mooy itam Yàlla dogaloon mu doon koo xam ne ku rafetum xel la, ku rafetum xel la woon lool ba ñi ko xamoon ñëpp xamoon nañ ko jub am xel ak rafet la ko. Sëñ Basiiru sax wax nañu ne wax na ne Sëñ Mor day fu mu nekk dara du fa yàqu, ndax nawoon ko ci xel mu rafet ak xel mu jub. Ci di nekk Cheikh Mouhamadul Fadal itam ci xilaafa gi lu baree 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 bari ànd na ko moom ci jëflante yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal daana ko jëflanteek nguur gi fi nekkoon, daana ko jëflanteek kilifa diine yi fi nekkoon, ak xew-xew yi am yoo xam ne na ci Cheikh Mouhamadou Fadal war a taxawee daana ci diisoo ak moom. Ndax Cheikh Mouhamadou Fadal am na kilifa goo xam ne nee na Sëñ Laaj Baara sax wax na ko, nee na Sëñ Mor de Sëñ Fall de lépp lu mas a diisoo Sëñ Mor maanaam loolu lay def. Ñaare sax ci kaw bu ko Sëñ Mor masaana wax dara ci kaw daaw ko nangu. Sëñ loolu Sëñ Laaj Baara laa dégg mu nettali ko. Nee léeg-léeg Sëñ Mor bu ko waxee bu ne ko nangam Sëñ Fall dana ko ah aw waaye ndaw yow da ngaa bëgg nangam ak nangam, waaye nee na xamal ne yàgg yàgg la mu ko wax lay def, yàgg yàgg la mu ko naan noonu la ko doy la woon, noonu la ko doy la woon. Ndax xëy na xamante guñ xamante ñoom ñaar ak jaxasoo guñ jaxasoo diggam ak nguur gi fi nekkoon am na ci loo xam ne lu ko ci ñor dëgg-dëgg muy mbirum biir moom la ko daan doxloo, moom la ko daan doxloo. Rawatina muy loo xam ne sax maanaam bëggut mu yegg fenn fi wala bëggut mu yegg muy lu ñu xam daal. Waaw, te boo jàngee téere suñu Xaadim Mbàkke Ifan ba am na ci lu muy nettali ci biñ ne bi Cheikh Mahamadou bi Cheikh Mahamadou Fall war leen toppatoo ay bourse ñu jàngi, Sëñ Mor moom moo ko doon toppatoo ba ca nëngte yañ ci naroon def ci état bi fi nekkoon nar ko def itam Sëñ Mor moo ñëw moo ko gàntal leeral ko Sëñ Fall ba la ci am lépp am ci. Waaye ay lettres yi nga xam ne ñoo jëm ci kilifa yeeg yu demee noonu yu ci bare bari moo ko demee. Naka noonu xew-xew yi daan xew ci biir dëkk murid yeeg yooyu itam taxawaay yi Cheikh Mahamadou Fall def am na ci yoo xam ne taxawaay yoo xam ne moo ko daan am na ci dëkk boo xam ne Yàlla dogal defoon na fa seytaane dugg fa bañ seq ak ay pël ba fitna nar caa juddoo ci def ak suñu borom rek. Cheikh Mahamadou Fall dem fa xam ne fii ab dëkkam la, ñoom itam ñu xam ne Cheikh Mahamadou Fall ab dëkkam la, ba loola mujj dara Yàlla def ci jàmm. Loolu dem ko fa Cheikh Mahamadou Fall dem am na ca taxawaay bu Cheikh Mahamadou Sëñ Mor taxaw. Ba tax na sax waa dëkk boobee sant nañ ko cant koo xam ne ba ñuy indil addiya Cheikh Mahamadou Fadal dañ ko caa beral addiya boppam ne ko ndax nangam ak nangam ak nangam. Loolu taxaw na ko ci taxawaay yu bare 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 yoo xam ne xëy na lépp du lu ñuy wax, waaye noonu la ko doon féetee ci xilaafa gi. Nga xam ne képp koo xam ne bëgg naa ñaaj Cheikh Mahamadou Fadal ku nekk xam ne Sëñ Fallu daa nekkoon ku ubbeeku, doon ko lewet, doon ko yaatu, doon ko xajoo. Waaye Sëñ Mor nag daana wutal ay limite nit ñi ci moom, daana fexe ba am na ci yoo xam ne daawut nangu nit ñaaj ko ci moom ci boppam. Bu waree taxaw daanaka du ci tàggu sëñ bi moo koy taxaw, moo koy taxaw. Am na sax lu ñu nettali ci Sëñ Fallu daan teg rajo bi nii daan jàpp RTS di diglu Ousseynou Seck ak jàngum alxuraan meek wala muy diglu xibaar yi demee noonu. Bu xibaar yi jeexee kon xam na rajo yi ñoom léeg-léeg ñu teg ay tàmbalee teg ay waay ak yooyu, Sëñ Mor day fay rajo bi, day fay rajo bi. Bu ko defee Sëñ Fallu ne ko aw waaye ndaw Sàmb sama rajo bi ku la ko fayloo? Mu ne ko sëñ bi ñii liñ doon wax lu am solo jaaxal. Mu ne ko waaye ku lii ku ko bañ a diglu lu am solo lay raw. Waaw, ku bañ a diglu ñàkk solo lu am solo raw, lu am solo raw la. Waaye moom Jaxasoo gi dañoo àggoon ci mel na ñaar ñu bokk lépp, nga xam ne Sëñ Mor lépp lu mu gis ne mooy la gën, jàpp ne mooy li war a dox ci kër gi, jàpp ne mooy la nangam, loola mën na caa bañ a tàggu sëñ bi.
Da koy def ci saa si.
Waaw, seen Sëñ Fallu itam lépp loo xam ne Sëñ Mor def na ko, loola da koy bàyyi noonu, jàpp da koy wéyal, jàpp noonu la, ndax kii day jàpp ne amut lu muy war a tàggu sëñ bi ci war koo def, ndax maanaam ni mu demee ak moom lépp lu ni mu demee ak moom ci ak taqoo ak jaxasoo, lépp loo xam ne war na koo def du da koy def na mu ko war a defee. Da koy def ko te daawu ci seet nag lu neex keneen.
Daw ci
Moo tax te moom Yàlla da ko bindoon muy nit koo xam ne ku bari fulla la woon, bari fayda, ñàkk caaxaan, ñàkk ay mbóorante, yooyu Yàlla ko bind woon, noonu la meloon. Maanaam nit ku faratawu la woon. Cheikh Mamadou Fall sax daana amal jotaay gannaaw takkusaan boo xam ne bu masaana julli takkusaan ba def ay maaxuusam, ba def ay lawraatam ba noppi, daana génn keppaar goo xam ne da yor alxuraan di jàng. Bu ko defee buñ dee naan café yeeg ataaya yi, nit ñi dañuy waxtaan, waaye Sëñ Fallu moom daan féetoo yor ab jukkeem di jàng, ak bu nit waxee la mataree moom. Bu ko defee Sëñ Mor moom bu jotaay yooyu tàmbalee day dem. Bu ko defee bu jékki-jékki Sëñ Fallu day jékki-jékki laaj ko, daa ñu naan ko dem na, mu ne xam naa xelam mu gudd mi rek daal di am lu mu wax. Bu defee bu xëyee suba bu Sëñ Mor ñëwee, Sëñ Fallu daa wala lu tax lu tee ba ngay dem dem mën a yóbbaale, mën a yóbbaale ba ngay dem, ndax bu yenn waxtaan yi tàmbalee moom day roccee ko dem. Bu defee nag bu ñëwee Sëñ Fallu da koy tooñ naa ko ba ngay dem mënoon nga maa yóbbaale, mënoon nga maa yóbbaale.
Moom la jug dem.
Waaye seenu jaxasoo ñoom ñaar am na ci jaboor Sëñ Fallu sax, soxna maam Mati Mbàkke mi nga xam ne moom la Sëñ Moustapha Massamba yoroon, moom ci boobu wax na ci làmmiñam ne Sëñ Mor moo ko tudd, moo ko jox aw tur.
Ndeysaan moo ko jox tur.
Waaw, soxna Kunda, soxna Sëñ Moustapha Gueye waaye ki mu yoroon, soxna Waalo mi nekkoon ko Sëñ Moustapha Gueye waaye moom bi muy dem kër, Yàlla nañu Yàlla jégal ci ni ma koy waxee, moom la ko Sëñ Mor la ko Sëñ Fallu bàyyi la woon.
Soxna moomi soxna Waalo, waaw. Incha
Waaw, ba Yàlla na ko Yàlla doole ay ngërëm ak leer, ba ni mu fiy nekkee di nekk mag, maanaam loolu da ko daan dundal, nga xam ne koor gu jot sax da daan tudd aw yàkkal ko Sëñ Elaaji ngir fedde loolu Sëñ Fallu defoon ci ak ñeneen ak ñeneen ci biir njaboot Sëñ Fallu koo xam ne cër yooyu Sëñ Fallu joxoon na ko ci moom ndax daa meloon ne moo leen jur rek, moo daa meloon noonu la ko Sëñ Fallu joxe woon itam.
Allah. Ñu feddal lool. Ndeysaan. Moo leen jox.
Kon noonu la ko féete woon ci jumaa ji, waaye noonu la ko féete woon itam ci lépp lu ayu ci xilaafa gi, ci jëflanteeg nit ñi, ci jëflanteeg état bi fi nekkoon. Nga xam ne nguur gi fi nekkoon sax xam cër bu Sëñ Fallu joxoon Sëñ Mor ak ñu nekk benn, taxoon na ñoom itam ñu wegoon ko lool. Ba Senghor ci boppam mas na koo bindal aw kayit woo xam ne dane ko maanaam weer wuñ dugg ci ñetteelu ayu bis ba semaine ba, bu la neexee mën nga maa gis, mën ngaa ñëw Dakar gis ma. Loolu Sëñ Mor benn yoon la fa mas a dem pare. Bi mu génnee sëñ bi mu àndaloon nee na bi mu génnee ci buntu pare bi la xottee kayit bi ne fii këru seytaane la, nga xam ne boobu la mujj dem.
Doo fa cey.
Waaye bu masaana am lu mu yëg ci yaramam ba dem Dakar di faju itam, bu demee Senghor ci boppam docteur boppam la koy booleel, ndax xam nga xamoon diggam ak Cheikh Mamadou Fadal ak dox gi mu daan dox seen diggante ci jëflante.
Ndig ma Sëñ Fall.
Daanaka mboolem ñu Sëñ Fall daan jëflanteel ñu baree bare daan jaar ci moom, ba tax na moom ci boppam daanaka lépp lu mu mas a wax ne Sëñ Fall la ko wax, nit ñi daawuñu ci sikk sàkk, ndax xamoon nañu. Am na sax ci kilifa yi koo xam ne ba mu wàccee ab liggéey, Yàlla dogal Sëñ Fallu bëgg mu ñëw Touba te ñëw nga xaw a jafe, ndax xëy na ñooñee jëfe luñ ko woon ngir ñàkk jëfe ndigalu Sëñ Mamadou Fadal, waaye dañoo defoon seen njort rek jàpp ne li gën ci ñoom mooy denc ko fii ndax dëkk ba dund. Sëñ Fallu itam xamal leen ne kooku da daan liggéey foofu waaye wàcc na, daa war a ñibbisi. Ba jafe-jafe ñëw ko amee, Sëñ Mor ci boppam moo dem jëli ko andi.
Cey.
Waaw, moo dem jëli ko indi ko Touba, indi ko Touba ci ak yu mel noonu daal, yoo xam ne mbiri biir la yu bare bare yoo xam ne ci xëy na diggam ak moom, ndax suñ Alaaj Baara, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, mas naa wax ne diggam ak diggante Sëñ Mor ak Sëñ Fallu day moom xam na ne ànd nañ lu ëpp 40 at, dama xamul 40 at la xamul 60 at sax, waaye nag da caa teg ne ñoom ñaar seen diggante ñoom ñaar donc xam. Waaw, ndax biire gum biire te Sëñ Alaaj Baara moom lu ëpp ci Sëñ Fallu bu daan woo Sëñ Mor, Sëñ Alaaj Baara moom la daan yebal, moom la daan yebal moo wasi ko bu fekkee Sëñ Fallu ko sax, ndax Sëñ Mor daa nekk, ni ma ko waxee léegi, daa nekkoon nit koo xam ne du nituk jataay, du nituk maanaam daal liggéey jumaa ji lay nekk.
Biir gum moom la ñu wax.
Bu fa jógee, bu fekkee day am lu muy wax sëñ bi, jaar kër sëñ bi, ñibbi si këram. Bu xëyee suba demaat jumaa ji, bu ko Sëñ Fallu woowee soxlaa woo ko waxtaan, wala moom bu xëyee suba jaar ci kër Sëñ Fallu siyaare ko, daa di ñëw dellusiwaat këram.
Gis ko
Lu ci ëpp bu ko daan soxla di ko woo, wax nañ ne Sëñ Alaaj Baara ba boo xoolee sax wax nañ ne ndaje yu mag yi, màggal Tuubaa bu masaan am wala Senghor ñëw fi wala yu mel noonu, yooyu lu ci ëpp daaw jaxas, daaw ci dem.
daw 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 dem.
Waaw, bu waree am daal sëñ bi dana ko woo waxtaan ak moom, ñu waxtaan ci la ñu war a def lépp bañ tënk ba nga xam ne la sëñ bi war a def lépp xam na ko, mu ñëw toog këram. Bu ndaje yooyu jàllee nag mu doog màggal Tuubaa gi dem bu masaan di ñëw, am na la ko ci sëñ bi daan dénk loo xam ne sëñ bi daan na ko wax, nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko daan seq ci yu mel noonu ak yu bare bare daal.
Daw dem.
Moom daal diggam ak Cheikh Mamadou Fadal ak Sëñ Afe Ñang lenn la woon.
Bi mu taxawoo sëñ bi ba noppi sax moom ci boppam dafa bind ci loxol boppam. Mbind mi sax ba léegi mi ngi fi, Yàlla dogal na xotteeku réerut. Xamal ne moom juróom benn maa xam juróom-ñaari fan la wax ne moom la ko Sëñ Fall war rawe. Waaw, ndax ginnaaw Sëñ Fall daa war dajeeg Sëñ Tuubaa te mooy doon seereem, faaw daa war a dem.
Moom Sëñ Mor daal
moom Sëñ Mor ci boppam daa bind ci aw këyit. Bind ne juróom-ñaari fan la ko Sëñ Fall war a rawe, la ko Sëñ Fall war a rawe.
Te moom boobu mi ngi fi.
Boobu mi ngi fi, dara moom mi ngi fi toppatoo Sëñ Fall boobu dara jotu ko. Ginnaaw bi ci këyit ba mu bindoon loola mu bindaat ci ne maanaam suñu borom soppil na ko dogal boobu ba ilaa ajalin musamman, dogal da ba Yàlla soppil na ko ndax nangam ak nangam, ndax nangam ak nangam ñoom wax nag du ma ko tudd, waaye am na lu tax mu ne suñ maanaam diggante ginnaaw te loolu day mel ne rek li ko waral mooy daa am lu mu war a toppatool Sëñ Fall gannaawam. Moo tax faaw mu des fi ba toppatoo ko ba noppi doo koo fekk. Nga xam ne te toppatoo ko du dara lu dul bañ àggee ci li aada baaxoo waa kër gi def ko ba noppi, te mooy muuru ba summeeku toppatoo Cheikh Mouhamadou Fadel ci toppatoo gannaawam ci lislaam digle. Comme noppee rek daa dem.
Nga dem.
Te loolu lépp moom moo ko doon taxaw Cheikh Mouhamadou Fadel ba loolu noppee rek nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadel mi ngi fi jógee talaata gannaaw takkusaan ci 11 fan ci maamu koor yafe naa di 6 fan ci weeru août 1968. Bi ñu ci tegee septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, mooy 12 janvier suñu Mor jógee fi. Nga xam ne juróomi weer bi ñeenti weer fukki fan yi magee matee daal ay fan la ci teg. Daal di dem fekk Cheikh Mouhamadou Fadel, nga xam ne ñoom ñaar ñoo war a ànd. Te ginnaaw Cheikh Mouhamadou Fadel itam taxawaay yi war ci taxaw si taxaw ak njabootam, taxaw leen ci Sëñ Moodu mi ci magoon ak ñi fi nekkoon, taxaw leen ba lépp lu ñu war a def ñu def ko. Loolu Cheikh Mouhamadou Fadel moo ko, Sëñ Mor moo ko doon def. Taxaw ak bokki Cheikh Sëñ Fall yi fi nekkoon yëpp rek ànd ko def. Moom ci boppam sax am na kilifa goo xam ne wax na ne moom yi ñu doon defal Cheikh Mouhamadou Fadel yëpp daa meloon ne koo xam ne moom daal matu ci seere, maanaam matu ci seere ci di def ak dindi, waaye day fekk li muy bañ daal mooy nit def lu war def, maanaam bu nit naree def loo xam ne warut def moom loolu day taxaw ne nangam ak nangam. Ba ci sax àgg na ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Fadel loolu Sëñ Mamoor Say mii nga xam ne mooy nekkoon ci ginnaaw ko Sëñ Xaar moom Sëñ Ibra Fari moo ma nettali ne ma am na taxawaay bu Sëñ moo def ci ginnaaw Sëñ Fallu boo xam ne néewaana nit ku ko defal nit. Ndax taxawaay ba la taxawaay ba jur rek laay wax, mooy lam jur mooy dane maanaam mbir mii nañu ma ko féetale, nañ ci bind sama tur féetale ma ko ne man la. Boobu ëllëgee lépp lu ci nit war a wax Sëñ Fallu ci wax ju juunu wala mu war ko wax ak njabootam, ñu wax ma ko wala ñu wax ko sama njaboot. Nga xam ne maanaam boobu Sëñ Fallu jóge na fi ci saayir, maanaam ku dem ba dara dékku lañ nar a wax ci ab deram sax nga bëgg ñu teg ko sa der ak sa njaboot. Waaw, xam nga loolu fonk nit ak fonk nit foofu la mën a yem. Te boobu Sëñ Fallu jóge na fi ci saayir, te loolu def na ko ci ginnaaw. Noonu la ko
Mooy li Sëñ Tuubaa naan wa man yadur nafsahu li
Waaw, nga xam ne waaw, nga xam ne day jël def ko ne boppam. Nga xam ne loolu mooy ab loolu mooy mbokk dëgg daal. Loolu mooy mbokk dëgg. Te loolu taxawee na ko taxawaay ci ginnaawam, def ci kéem kàttanam ba jàpp ne loolu la waroon taxaw Cheikh Mouhamadou Fadel bañ ci tegee ñeenti weer ak nangam mu wuyu boromam. Kon moom léppam Cheikh Mouhamadou Fadel la. Yàlla moo noonu la leen sëriñ bi boolee seenum ànd tamit noonu lañ ko ànd, muy ànd bu rafet boo xam ne mosuñoo tàggaloo, mosuñoo tàggaloo ci biir, mosuñoo tàggaloo ci biti. Déggoo lool, waaw, déggoo koo xam ne boo leen fekkee ñoom ñaar ñu toog da ngay jàpp ne doomi bàjj na doomi nijaay la. Daanaka Sëñ Fallu lu mu bëgg a wax ci moom la koy misaal. Ñoom ñaar itam Yàlla def ak déggoo ci ñoom lool. Sëñ Mor itam xam Sëñ Fallu xaminu wér, Sëñ Fallu ko xam xaminu wér. Am na sax bis Sëñ Fallu di ko tooñ naa ko maa la ëpp ay ngërëm ci Sëñ Tuubaa. Waaw, di ko limal na ko maanaam sëñ bi gërëm na ma ci liggéeyu jumaa ji, gërëm na ma ci ngërëm yu baree baree bare. Sëñ Mor na ko may de am naa ay ngërëm ci sëñ bi, limal ko ngërëm li ko sëñ bi ngërëm ba àgg ci ne ko nii ma la taxawoo Sëñ Tuubaa gërëm na ma ci te yow mënoo ci gërëm sa bopp, mënoo ci taxaw sa bopp. Waaw, mënoo ci taxaw sa bopp, mënoo ci taxaw sa bopp. Waaw, sëñ Modou Mamoun Niang mii mas naa nettali di wax ne am na bis Sëñ Fallu am lu mu bëggoon ci moom, Sëñ Mor taxaw bañ. Sëñ Fallu ne ko xanaa kii du sama doom, mu ne ko boo dee sa doom itam, bu dee sa doom itam may na jaayam, te loolu nga wax du ko def, waaw, du ma ko defal. Nga xam ne ñoom ñaar seen jaxasoo noonu la àggoon. Maanaam Sëñ Fallu da koy tooñ fu mu toll. Sëñ Ousmane Bousso, Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer, nga xam ne moom itam kenn la woon ci ñoom. Mas naa toog ak Sëñ Fallu ak Sëñ Mor, Sëñ Fallu di wax Sëñ Ousmane naa ko ndax Sëñ Mor mas na laa may dara, ndax Sëñ Fallu da ko daan tooñ ci naa ko daa tabe wut daal, naa ko di ko laaj naa ko ndax mas na laa may dara. Sëñ Ousmane tamit xam nga moom itam seen doomi bàjjen nag comme Bousso, diggante Bousso Mbàkke rek, Sëñ Ousmane ne ko ah xam naa daal ay daawaate jig daal fàttali ko naa xawma lan lan lan. Bu ko defee tooñ ñu tooñ ko noonu. Ci la ko Sëñ Fallu wax sax ne ko Sëñ Mor mii daa am gan, mooy daa am ak njaboot gu feeñ.
Kon teemul ko tudde. Sëñ Mor ne ko ah boo ma joxee ndigal dama tudde ko, nga xam ne Sëñ Mor tudde na Sëñ Ousmane Bousso ci ndigalu Sëñ Fallu, ci ndigalu Sëñ Fallu, muy Sëñ Ousmane Mbàkke mi nga xam noonu la ko tudde. Ñoom seen diggante noonu lañ jaxasoo woon, jaxasoo ko jaxasoo bokk la, waaye teewul nag li ñuy jaxasoo jaxasoo ci bokk, teewul ñu xam ne Sëñ Fallu mooy Sëñ Tuubaa, ñu def ko muy seenum Sëñ Tuubaa, jox ko maanaam muy seenum sëriñ. Daan ko xoole bët bi ñuy xoole Sëñ Tuubaa, di wéy ci ay ndigalam, lépp loo xam ne xam nañ ne sagub sëñ bi la, luy defar la, loola ñu nekkal ko ca na nga xam noonu la ko Sëñ Fallu bëggee ci nekkal mu nekk loolu.
Jërëjëf sëñ Xalil, xam naa kon bala maa kii dama lay bàyyi nga tàggoo rek.
Ok, jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal. Kon daal xam naa ni xëy na waxtaan ni ma ko waxoon ci njëlbeen, kuy waxtaanee loo fekkewut moom mën naa demee noo xam ne daal bokkul ak na mu war a demee, waaye itam xëy na lépp luñ ci nettali dañ ko jëlee ci ña ko fekke woon. Waaw, ña ko fekke woon nettali ko, te ña ko fekke woon itam ñu ngi fi ba tey. Am na ci loo xam ne sax xëy na du lépp la ñuy nettali, ndax ñaa jaxasoogu mel noonu day am jaxasoo biir. Waaye lépp luñ ci wax rek daa doon loo xam ne lu ñu dégg ci ña ko fekke woon la. Moo tax ñu nettalee ko itam nañ ko déggee woon. Waaye ñoo ko waxee rek, lu ci loo xam ne xëy na lu ñu wërtu wax la te ñu wax ko, wala lu ñu ci wax loo xam ne wareesu ko woon a waxee noona, ñu xam ne ñu doglu ci ngànt ci xam ne kuy nettaliwaat wax ay wax jàmbur mën nga caa yokk wala nga wàññi ca loo xam ne ay donte jubluwoo. Kon ñu ngi ci doglu ngànt ci ñëpp, te xam ne rek ne sëñ Mor mook sëñ Fallu benn lañu ci lépp, ci booleeg sëriñ bi ñu taqoo woon jaxasoo, mën nañu ko dundam gépp moom la ko àndal ba ñoom ñaar ñoo ànd wuyu seen borom. Njabootu sëñ Mor itam ci biir kilifteeku Cheikh Mouhamadou Fadal lañ nekkoon. Sëñ Mor itam tudde na sëñ Fallu ñaari doom. Tey kii fi nekk di xalifa sëñ Mor, sëñ Fallu la ko tudde. Yàlla dogal na am caatam itam sëñ Fallu la ko tudde waat. Am caatam sax bu ñu koy tudde sëñ Fallu fekk na boobu sëñ Fallu jóge na fi. Kon léppam sëñ Mor la, léppam sëñ Fallu la, ci ak jaxasoo ci biir ak biti. Ak njaboot itam génnuñ sëñ Fallu, waaye kër sëñ Mor moom ak kër sëñ Fallu benn la, mëneesu leen a tàqale. Tey bu ñu doon wax waa kër sëñ Mor fu ñu dëkk, dañu naan kër sëñ Fallu lañ dëkk, mëneesu leen a génne ci kër sëñ Fallu. Ndax boole gi leen sëñ bi boole ak ñoom ñaar nañ ko dundee, képp ko xam sëñ Mor rek wala ko xam sëñ Fallu da ngay xam sëñ Mor. Ku tudd sëñ Mor itam sa xel dana dem ci Cheikh Mahamadou Fadal, ndax boole gu leen Yàlla boole woon. Ñoom ñaar ñi rafetal ko bañ fi jógee itam njaboot yi fi nekk itam di ko dundal muy suñuy baay, ñu koy dundal dundalin woo xam ne tey njabootu sëñ Mor gépp xam nañ dañu seq ak waa kër Cheikh Mahamadou Fadal. Njabootu sëñ Mahamadou Fadal itam koo ci gis day xam, day jàpp, day xam ne yow mii doomam nga, mu jàppale doomam. Njabootu sëñ Mor itam mu jàppale ñu bokkal ñëpp. Noonu lañ koy dundee. Barki démb rek, xaw ma barki démb xaw ma tey, ci liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ Abo santaane, sant ko sëñ Mourtala sëñ Fall muy jëriñ ji. Sëñ Mourtala woote bi mu ci woote, mi ngi ciy woote sëñ Alaaji mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Mbàkke rek, dégg naa ma ko ciy woo. Loolu day waaye nekk ñaari kër yëpp benn la. Su ko ci woo gi mu ko ciy woo, woo na ko ci liggéeyu boppam. Loolu itam noonu mooy li nga xam ne moo jaar. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax, di wax rek ne bis bi nga xam ne moo tax ñuy def jotaay bi ngir waajale ko, Yàlla ci yegg ak jàmm te day ci ngërëmal sëriñ bi.
Amiin amiin amiin.
Di sant bu baax jotaay bi, di sant bu baax suñu Fallu ci jotaay yu am solo yi nga xam ne yaa ngi koy am, tuddee ko min manaafi rajab, muy jotaay yoo xam ne jotaay yu am solo la, ndax xam-xam a ngi ciy génne. Ndax waxtaane mag ñi du leen dolli daraja, ndax daraja yi ñuy am Yàlla defal leen ko ba noppi, waaye nag dana tax ñu mën leen roy, rawatina roy leen ci naka la ñuy dundee ak mbokk. Te ku nekk xam ne jamono ji ñu toll dund ak mbokk tumranke na lool. Mooy nit ñi ni ñuy bokkoo, daanaka yow boo amee yitte sax ci jokk nit ñi ci ak mbokk, dañ lay jàppee ku am jot, wala jàppale ko xuuse, wala jàppale ku kuy wut ku mbokkal sax far, te fekk yow lu baax rek nga bëgg a def. Te mag ñi dañoo fonkoon ak mbokk, daa ko rafetal, daa ko dox doxin woo xam ne ni mu rafetee jéggi na dayoo. Te léegi si dañuy gis ñaar ñoo xam ne seen ñaari maam ñoo bokk benn baay. Xam nga loolu dara gën ko doon ak mbokk. Waaye fi ne ñoom ñaar lu ñu xamante, lu ñu jaxasoo, diggante xarit ak xarit la ñuy jàpp, wala diggante ku ma bokk lan daara wala nangam, waaye fàtt nañ sax mbokk yi. Te loolu mbokk yi dañ ko doon léeg-léeg nga gis koo xam ne boo ko waxee li mu bokk ak diw ni muy jegee, te moom du ko xam. Suñu Afi Ñang mii nga xam ne moom laa doon wax léegi, nga xam ne mook suñu Fallu ñoo bokk, féete woon suñu Mor foofu mu féete, ndax soxna Awa noonu la bokkewaat ak suñu Mor ci ak mbokk. Ndax suñu Mor wax naa léegi ne la baayam Seydou Kumbaan moo ko jur. Seydou Kumbaan mi ko jur ak soxna Kumbaan ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Kumbaan moo jur suñu Abdou Kumba Ñang, mu jur suñu Afi Ñang. Kon ñoom ñaar ñoo seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di jégalu bu baax a baax ci jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Xalil ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne indil nañu ko ci waxtaan wu am solo woowu. Am naa yaakaar ni liñ fi waxtaane, liñ diir bi ñu waxtaan ci ay minutes bari na lool. Yaakaar naa ni Waxtaane ñaari nit ñu mel nii ci yoon wi, du ma ne amut, waaye néew na lool ci. Te yaakaar naa li nga bàyyi moo ëpp li nga wax. Kon yaakaar naa loolu day wane ñoom ñaar seen diggante riis gum riis ak lu bëree bëri luñ ci mën a jàngate. Damay wax ne bu doon dañuy bind ci ay école wala ay daara ci ñaar ñoo xam ne ay exemple lañ ci wàllu ànd, man mën nañ leen bind ñoom ñaar di leen jàngal xale yi. Kon loolu wax ji wax dëgg Yàlla, maanaam waxtaan wi am na solo, riis na. Ku dégg wax ji ni nga koy waxee da nga xam ne da ngay wax maîtriser nga ko te xam nga ko, ndax nit ki buy tari lu moo ko gagi day bëri ak yu ni mel. Waaye yaakaar naa loolu lépp amul ci waxtaan wi, te lépp yi luñ mën a jariñoo la ci wàllu ànd, comme ni nga ko waxee léegi ci wàllu mbokk gi ak ci biir Mbàkke gi yëpp. Mooy wax ne ñoom ñaar sax wax dëgg Yàlla ci Mbàkke gi maanaam misaal lañ ci wàllu ànd. Ñoom ñeent kenn ku ne war naa jër ci ñoom maanaam bind ak leçon ci wàllu jëflante, wàllu jikko ju rafet, wàllu lépp rek ci niñ ànde woon ba ci génn ko àdduna ak Sëñ Fallu ba ci ginnaawam sax. Kon loolu lépp yaakaar naa ni ay bind la yoo xam ne war nañ ko mën a jël. Waaye nag surtout nag li gën a am solo moo ñu jàngal ko xale yi, ndaw ñi, ndax ndaw ñu bëri dañuy jëflanteeg nit wala ñu jëflante seen mbokk noo xam ne ñàkk xamoo tax ñu def ko, waaye bu ñu xamoon li ñu war a xam dëgg, maanaam xëy na duñ doxalee noonu. Kon loolu am solo la. May profité ci waxtaan wi di nuyu baax suñu waajur, suñu maam sëñ Alaaji Mbàkke moom sëñ moo daj, comme nañ ko waxee léegi nga xam ne sëñ Fall la ko tudde. Sëñ Alaaji di ko baax, ku laabire, ndax man wax dëgg Yàlla yàgg na ma ñëw ci moom di waxtaan ak moom, waaye da ngay nekk naw sax ñëw di wax, waaye fi mu lay teg am day mel ni maanaam magum jëm la lay jàppe. Loolu lépp nekk tabe gum tabe ci wàllu xam-xam ak tabe gum tabe ci wàllu darajaam, loolu moom foo ko takk weesu na ko, ndax yàgg na maa waxtaan ak moom ci yu mel nii. Ñu ngi ko ñaan suñu borom gën koo sàmm, gën koo wéral, te gën a sàmm njaboot gi baax a baax ci barkeb Seexul Xadim. Di ci profité di nuyu Sëriñ Xarim Infant mi nga xam ne moom sëñ Moon Mbàkke Roj la. Sëñ Xarim di nit ku baax koo xam ne wax dëgg Yàlla ci Sëñ Fallu moom sax ci lépp noonu la demee ci xam-xam ak yu ne mel. Waaye Sëñ Fallu mu bëgg gi mu ko bëgg ak fonk gi mu ko fonk ak loolu moom foo ko takk weesu na ko. Boo ci waxtaan ak moom ni sax loolu wax dëgg Yàlla da ciy feeñ. Te man ñu jokkoo lu bari bari ci ma koy laaj ci Sëñ Fallu ak yu ne mel. Kon moom ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom mu sàmm ko baax a baax, te gën koo aar ak njaboot gi yëpp rek, Sëñ Ibra ak ñëpp rek, yaakaar naa ni bàyyiwuñ kenn. Di ñaan suñu borom ñaan ñi nga xamante si ñoom la doon waxtaane, suñu borom dolli leen ngërëm, dolli leen yërmaan te dolli ni sàmm seenu njaboot bañ mën di am tawféexu mën leen a roy, mën a roy seeni doxalin. Kon xam naa ne ñu ngi leen jox di daje ba di ci jotaay yi nga xamante si ni moom la ñuy waajal magalu Kazu Rajab te tudde ko min mën naa fi Rajab. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا الأشهر الحرم. بشرى لنا قد أتانا الجود والكرم لما استهلت علينا الأشهر الحرم. متابا مع الكفران في رجب ونرتجي في البواقي روض من حرموا.